Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te maandu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadimu Rasuul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Xadim. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu yi lañ ko siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi sunu jëwrinu bopp, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare bu baax a baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa xidmatu Cheikhul Khadim. Di siyaar itam mboolem auditeur ak auditrice, fu ci waay fu ñu waay mën a toppee rek ak fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay tatagal di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di am mbégte lool àndaat ak yéen ci bis bu tedd bii nga xam ni mooy alxames, Ci seen émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Xadim, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm bu baax a baax a baax ak tawféex ak xéewal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Di siyaare bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ni it ñoo ñuy topp rek ci xarala bu mag bii nga xam ni mooy TikTok bi, ci live bi. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Fu ci waay mën a nekk, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Tey nag ñu ànd ak Serigne Modou Guèye, Serigne Saliou Sow ak Serigne Lamp Samb Baye Bouchra. Xam naa ñoo ngi taaxirlu Serigne Cheikh Sey Assirou. Sëñ Maxtaar Ngom dafa am ngànt ndax Serigne Babacar Mbaye moom nga xam ni moo nekk ca Masalikul Jinaan nekkoon fa, Yàlla dogal mu wàcc liggéey démb. Sëñ Maxtaar léegi la fi jóge, ñëwoon na fi léegi ba jóge fi léegi, jëmaat foofu ci ay xeetu waxtaan yoo xam ni dañ ko ko faawoo, ndax sëñ Babacar Mbaye day nijaayam, ñëwoon na ba war a bokk ci émission bi, ñu woowaat ko woo bu jàmp rek mu daal di dëppaat war a ànd ak ñoom. Ñoo ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax sëñ Babacar Mbaye mi nga xam ni wax dëgg Yàlla képp ku xam yoonu murit, xam Masaalikul Jinaan wala xam kuréelu julli géej gi, nga xam ni soxna Soodu Xuma moo ko jiite. Sëñ Babacar moo nekkoon seen porte parole, doon historien boo xam ni ku peegoon yoonu murit la, ku xam yu baree bari ci yoon wi la, doonoon mag mu ñàkk ñaan, ku baax, koo xam ni wax dëgg Yàlla lu baax rek rek moo ko mës a ñor ak di boole ay nit. Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu kawe ya. Ñu denc ko démb Touba, waaye di amal sarax si suba incha Allah fële ca Géejawaay. Ku xam essence Touré rek, boo weesoo hôpital Roi Baudouin, di nga mën a dem ci sarax sa, foofu lañ koy defee. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp incha Allah. Waaye itam di jàlle bu baax a baax a baax mboolem waxtaankat yi, sëñ Modou Mamoun Amar mi nga xam ne moom it Yàlla dogal na mu làqu, di waxtaankat bu mag, képp ku daan teewlu rajo Sénégal mu fa daan def émission bu am solo boo xam ne àjjuma ci guddi la ko daa def, waaye doonoon koo xam ni ku siiw la woon ci yoonu murit, ci waxtaan, mën a waxtaan lool, yàgg a waxtaan. Sëñ Modou Mamoun Amar moom it Yàlla na dajeeg sëñ Touba, Yàlla yóbbu ko ci àjjana yu kawe ya. Waaye tam sunu wëllëre wu baax ñu koy wax Baye Jenn Yaram, bisam boobu nga xam ne dañ koy amal fële ca ñaari voies notaires yi, ñu ngi koy def samedi bii di ñëw, mooy doon le 12 wala dimanche bi, foofu ca deux voies notaires yi. Ñoo ngi ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Baye Jenn nag moom day koo xam ni li ñuy wax fidèle auditeur ci rajo bi, nga xam ni saa su nekk mi ngi bàyyi xel émission bi, di ànd ak ñun, bokk ci ñuy woote. Kon ki nga xam ne moom lañ ko duppee muy Serigne Baye Jenn Yaaram moom Cheikh Issa, moom la ñuy ñaanal. Kon ñoo ngi koy yëgal ñëpp rek, bu ko defee ñu waaj ko incha Allah. Sëñ Modou.
Mbakke.
Maa ngi lay siyaare.
Delloo siyaar bu baax sëñ Cheikh.
Maa am nga jàmm.
Sant Seexul Xaddim si Amadou Bamba ak xëy sañse.
Waa tey daa mel naroo lekk caakiri moom. Tey
Déedéet, damay taq, day taqal sama yére yi.
Tey loolaal.
De sant Yàlla, xaa ne ma ko daan defee mooy du tudd tur Yàlla yi rek ba jant bi so.
Déet, li ma la laaj tontu woo ma ko de moom.
Dem naa ci borom añ ba fekk fa ay ay lee ay lu am diwtiir, ma bàyyi ko fi, nee naa ko du ma taqal sama bopp daal.
Waaw kay. Ndax li nga sañse.
Waaw, damay taq rek. Lamp mi di xaw ma lu mu jëlee Tuubaa, mi ngi sëñ rek. Xam naa tey moom bay ma bàyyi ko ba jox ko sëriñ, xam nga lu sëriñ bi.
Ah.
Ubbi waxtaan wi, waxtaanu sëñ Tuubaa rek. Ma may ko saawal.
Waa nuyool ba pare.
Waaw, maa ngi sant sunu borom di am mbégte ci dellusiwaat ci jataay bi, di jaale mbokk yi nga jàllale seen tur léegi, rawat na Baye Babacar Mbaye moom nga tudd. Muy jëmm ju ñëpp ràññe woon ci barab bi di Masaalikul Jinaan. Sëñ Cheikh nekk ci barab ba ñu ràññee la fa moom. Jar na daw ba damm. Rawat naa barab bu baax. Waaw, ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi teeru ko, teral ko.
Amiin, barki sëñ Tuubaa.
Yàlla na ko suñu borom keppaaral ci keppaaruk Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba.
Amiin waay.
Yàlla na aljana doon daluwaayam.
Amiin.
Ci barkeb sëñ Tuubaa ca amees na ci yaakaar.
Waaw.
Ñu ngi jaale bu baax it sama benn bàjjan bu wàccub liggéey démb, maa ngi la koy wax.
Waaw, ndeysaan.
Nga xam ne tey jii lañ koy ñaanal. Muy bàjjan satu.
Waaw.
Ñu ngi koy jaale bu baax ak njabootam.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla
di ko jaale doomam sëñ Serif Diop. Nga xam ne sëtub sëñ ñaan Diop la.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko koy jaale moom it, wax dëgg tey suba rek la may woo. Ba ma naa ko xam naa samedi danaa fay ñëw incha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw, ana soxna ñanga borom parfum yi?
Kan ci?
Ñanga.
Koy kooku?
Ah, borom parfum yi nu mu tudd?
Moo ci kan koy borom parfum yi?
Ah.
Fii kay xanaa ñu mooy Momi Kébé moo fi jaay parfum, Momi Kébé.
Déedéet, ñanga mii ngay tudd ci rajo bi chaque jour, tey mu indi parfum. Nga xam ni man mii la wax ni da nañ ma jox benn bi, Moustapha Dieng jël ko.
Ah, loolu de, ah, yëguma ko de.
Ah, Ndax yaa jël bi ci des.
yëguma ko de. Ah, yëguma ko loolu. Loolu de moom moo wax dëgg Yàlla, damaa yaakaar lu bees waaye yëguma ko. Waaw, ñu ngi jaale bu baax bàjjan satu moomu. Di ko ñaanal suñu borom teeru ko, teral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di wax aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala alihi wa sahabatihi alxurril mayamin wa man tabiahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmil baasi. Waccal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi Yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngir jëmmi Seexul Xaddim si Amadou Bamba. Di ñaanal Seex Mamadou yu Muntaxa, suñu borom dolle ko yàggal te dolle ko wéral ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin.
Sëñ Seex, ñu ngi nuyu baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay. Lii mu naanal sëriñ bi, Yàlla na lépp mujj doon ay ndam ci kawam.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdoulahi Diop, jëwriñ ndongal ndongo, ñu ngi koy nuyu baax. Di ko ñaanal liggéey bi, Yàlla bu ci dara des gannaaw, Yàlla na lépp jëm ca kanam. Di nuyu ak di siyaare mboolem personnel bi nga xam jamono bu nekk ñoo seq liggéey bii nga xamante ni moom la ñu baaxoo di ko ànd ak ñoom. Waaye di beral ab nuyoo ko siyaar waa Xidmat Seexul Xaddim. Tey nag moom damay umra ji wala ma aji Màkka, bàyyi sëñ làmp ñëw doxal, ndagam moom daa tukki woon moom. Te xam naa ba ma gisee wala mi ngi siñ rek, xam naa dama yaakaar daan na mu jotaay bi ci sëñ Tuubaa tey moom. Danaa ko bàyyi fu mu buub jàll rek. Ma topp ca gannaaw incha Allah. Sëñ Cheikh, maa ngi nuyu sëñ làmp Samb moom bàyyi bu sura Samb nga xam ne tey Tuubaa la ndékke moom.
Waaw góor.
Waaw, cawarte gi moom ndékkul Tuubaa donc moom mooy mën a xew moom. Waaye ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare, di ko wax ne ko namoon nan ko.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, jërëjëf, jërëjëf. Sa zone bii de, zone xaw ma poussin la xaw ma.
Neel damaa sañse rek.
Zone de moom zone.
Waaw, neel damaa sañse rek.
Lamp zone loo ci xalaat?
Ah, zone daa rafet lool.
Ah waaw.
Ah.
Moom xam nga day wane ne chaque jour daal. Xam naa vert ak zone moom day wane ne sénégalais dëgg la moom.
Rouge la des, rouge la bis bu koy de rouge moom wuy ma dañ lay teel a wax, bis boo koy indee ci rajo bi doo def émission bis boobu.
Bi Bis de mën naa ñëw ma jiite réew mi moom.
Bu ko fi indi de. Kan?
Man mi xanaa.
Waaw, bàyyil ba mën a bind ay message yoo xam ne français la.
Déet, waaye arab laa jàngoon, mën naa ko bind arab, loolu koy du ngóore ci man.
Baax na, jërëjëf.
Lay ngóore ci man moom, arab laa jàngoon ci man.
Rouge daal bu ko fi sol di ko fi indi si lamp.
Waa kay.
Ana waa Touba?
Ña nga fa, ñu ngi sant Yàlla.
Ana sunu baay ba?
Baay Busra mi ngi fa, mu ngi ci jàmm.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw, mu ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Alhamdulilah.
Mu ngi leen nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Waa kay.
Tubarkalla, nuyool.
Waa kay, auzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waa'iyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa rajaay kuni. Barke borom Tuubaa.
Ak sa góor.
Jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu baax, di la ziyaare.
Maa ngi lay fay.
Di la ndokkeel. Di ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Noonu nga ko ñaanee. Yàlla na ko Yàlla nangu te guddal fanam te wéral ko. Ba liggéey yi mu naalal Cheikh Ahmad Bamba yëpp mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd kook moom.
Amiin ci wax sëñ Tuubaa.
Ñoo ngi ñaanal bu baax sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Chérif Assane. Moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina.
Ak sa
Sama turandoo. Maa ngi lay Waaw, maa ngi ñaan moom it Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne naal na ko rek mu àggale ko te ñu bokk ko.
kooku de sa turandoo la yow.
Sëñ Cheikh, ñu ngi ñaanal kilifa diine yëpp.
Ndeysaan.
Di ñaanal réew mi jàmm ak waa réew mi.
Amiin.
Di ziyaare bu baax sunu wayjur, sunu jëwrin Alxaaji Mbàkke yu fay. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa, liggéey bi muy defal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Yàlla may ko ci ndam.
Amiin barke.
Lépp lum ci sumb mu àgg ba mu tàmbali yeneen. Bi barakati Cheikhul Xadim. Ñu ngi nuyu sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi, suñu directeur général, di ko siyaare. Di ñu ko ñaanal moom it Yàlla defal ko lu kawe njortam ci liggéey bi.
Amiin.
Sëñ Cheikh, dinaa tàmbalee ci loolu nga wax ci sëñ Babacar Mbaye. Yàlla dafa àtte, àndoon naa sax ci Ci jullee ga, waaw.
denc ba.
Man ak Baye Bouchra àndoon.
Macha Allah.
Muy ku baax, ku bëgg sëñ Tuubaa. Ñëpp benn dàkkantal ak benn sant lañ ko utal, muy Babacar Mbaye mu sëñ Mbàkke Madina.
Ak sa.
Loolu tawféex la. Yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci xaddis ni almaru maa man ahabba. Kon xel dal na ci ni wax dëgg Yàlla fu set sangam bu tedd ak soppeem boobu nekk dana fa ne.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana bi barakati Cheikh Ahmad Bamba.
Amiin.
Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Maa ngi lay bëggee di la bànneexoo.
Ah, alhamdulilah. Loolu Wallaay maa la raw nag sax.
Namoon naa la lool. Maa ngi nuyu bu baax sëñ Modou Gueye mu Sëriñ Saliou Sow. Sama xarit, sama soppe. Zone bi daa rafet nag, wax dëgg Yàlla. Bi mooy zone moutarde.
Nee na bu sañsee du lekk caaki rek soo ndax day bañ mu tuuru ci.
Waaw, bi mooy zone moutarde.
Yow la Mosar waxoon ne képp kuy atte ne Sëñ Tuubaa kenn la daal, yaa dàq atte ci àttekat yi. Waaye yow moom képp ku atte ne sañ sa yaa dàq atte ci àttekat yi.
Wuy ma, soxna Ndeye Maguette Fall. Ndeysaan, tey daf maa yëgaloon ñaanu papam gi pour ma dem ci.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi ko jégalu, mi ngi nii di ma message naan ma bàyyi na ma. Te waruma baax.
Ëpp naa def bu mu
Sama yaay kay bu la bàyyee ma jàppale ko.
Modou Gueye, Modou, xam nga Modou Gueye moom noonu lay def, day jaxase ay nit.
Waaw, moom kay Loolu kay danaa ci upp moom, dama koy upp.
da koy jaral. Da koy jaral mu jël xalimaam fexe ba dëdd leen.
Dama koy upp sa diggante Ndeye Maguette, lu ma ci am dana ko upp.
Moom Cheikh Ibra la ñu àndee maag yow.
Waaw.
Waaw, moo tax mën noo taqalikoo.
Loolu de aw nax la rek.
Waaw, Cheikh Ibra la ñu àndee. Maa ngi siyaara tam sëñ Modou Guissé. Mi ngi topp jotaay bi moom.
Waaw, gis naa message am kay.
Waaw, bisam bi nga xam ne moom lay def. Bëgg naa sax fan yi mu ñëw toog fii.
Incha Allah.
Incha Allah ñu def ci wàccaay. Ñoo ngi koy siyaara bu baax sëñ Modou Guissé.
Waaw.
Le 20 octobre.
Incha Allah.
Novembre.
Le 20 novembre.
Mooy bisam bi.
Incha Allah.
Ñu waaj ko bu baax ca parcelle.
Bu soobee Yàlla.
Ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax a baax.
Sëñ Cheikh, ñu ngi nuyu waa Xidmatu Cheikh Xadim yëpp. Oustaz Makhtar Ngom sopp na bi, maa ngi koy nuyu di ko siyaar.
Ñëw na ba fii.
Waaw.
Ba waroon a def ci émission. Ndek sëñ Babacar Mbaye moomu.
Mu ngoog, mu ngoog.
Ndijaayam la te waxtaan yi ñu fay def ngir waajtaayu sarax si suba.
Waaw.
Moom lañ ko woowee léegi.
Dëgg la.
Mu war faa dem.
Dëgg la, Cheikh Abdoul Ahad Diop Xabaan.
Waaw.
Sama xarit.
Mi ngi ci yoon wi de.
Mi ngi ci yoon bi, xam naa léegi tey mu dab ñu. Maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Daa demoon fële ca fa nga demoon yow. Yéen a bokkoon umra ji.
Dana umra ji woon.
Yéen a umra ji woon. Yàlla na seen kaala ràpp.
Sëñ Cheikh sëñ Asiru anamu.
Moom it de xam naa ne est-ce que umra jiwul ndànd mën naa ne de.
Yéeme na daal waaye.
Maa ngi siyaar sama assistante bi, soxna Xadi.
Waaw, soxna Xadi maa ngi koy Maa ngi nuyu soxna Xadi.
Waaw, nuyu leen ko. Waaw kay.
Suñu technicien bi. Maa ngi nuyu waa Patte d'Oie Builders. Bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh, sunu yaay yi nga xam ni ñoo ñu bàyyi xel saa su ne.
Waaw.
Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Ak suñu soppe yëpp, auditeurs yi ak auditrices yi, bàyyi wuñu kenn.
Ndeysaan.
Waa Patte d'Oie Builders nag moom, ñu ngi lay nuyu yow.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, mbaa sa Touba Bogo ji.
Wax dëgg Yàlla.
Mbaa jàll na ci jàmm.
Jàll na ci jàmm te seen addi yi ñëw na.
Waaw, alhamdulilah.
Jottali nañ ko sëriñ bi it.
Askay askay.
Bég na ci lool.
Askay askay askay.
Waaw, ñoom daal wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen di siyaar te danaa fexe ñu ànd fa.
Waaw, yow lépp loo ne.
Waaw.
Ñun ñëpp ci war a ne.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, yow Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax daal. Di nuyu auditeurs yëpp.
Alhamdulilah. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Soxna sa nu mu tuddati sax?
Ndeye Marème.
Soxna Ndeye Marème. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla mu yokk ko te defal ko jàmm bu barki Sëñ Tuubaa. Sëñ Làmp, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Tey nag moom damaa yëg ni daal ñaar ñi nga xam ne ñoo fi bàyyikoo ci yoon wi di ñaari murit yoo xam ni wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne liggéeyal nga sëriñ bi ba wàcc. Ndax nag ku nekk ci waar wi ba Yàlla moom la wàcc nga. Tey nag ñu bëgg a xam dayoob liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax sëñ Làmp, Sëriñ bi mës naa xëy moom sëñ bi ci jëm boppam moom sëñ Tuubaa.
Waaw. Dëgg la.
Jëlal boppam, taalal boppam ab taal. Jël marmite def ci. Jël ndox def ci. Daal di tàmbali ab laax moom sëriñ bi. Bi mu ko defee ba mu sont.
Waaw.
Ci faay la cay dem moo ko jàmbal boppam.
Dëgg la.
Muy daqaar ja koy sifaay.
Bi mu noppee ba ñu laaj ko ni ko Mbàkke, lii de loo ci jublu te nga am ñu la ko mën a jëfal, ñoo xam ni koo ci woo ni ko jëfal ma nangam mu def ko. Sëriñ bi la mu leen tontu mooy damaa yëg ni kat ku ma liggéeyal payoor gi la sunu borom di jox, dayo ba lam laa xam na mu toll.
Dëgg la.
Moo tax tey ma am yéene liggéeyal sama jëmm ji. Daal ni su ma mënoon a xar sama jëmm muy doon ñaar, bii di liggéeyal bii, dees na ko def. Kon ndekete yoo liggéeyal Sëñ Tuubaa am na payoor goo xam ni sëriñ bi moo nu ko leeral ci jëmmam.
Dëgg la.
Ndax bu mu jógee ba mu yàgg mu jóg def loola, ci la nu leeral ni kon payoor bi nga xam ne moom la, maanaam li ko sëriñ bi, li ko sunu borom dëxal ci ku ko liggéeyal.
Waaw.
Loolu lu ama am solo la.
Dëgg la.
Tey nag ñu war a waxtaane loolu, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu daal la ñu bëgg a waxtaane tey incha allah.
Waaw, loolu moom am na solo lool. Xam nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day koo xam ni bi Yàlla dogalee mu gane àdduna ba niñ ko mujjee gisee, ni ko Sëñ Muntaxaa di waxee, ci Yàlla boroomam rekk la ne.
Ci Yàlla rek la ne.
Waaw, mësta génn Yàlla. Looloo waral mu mujj am dimension yu kawe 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 ci Yàlla boroomam.
Ndeysaan.
Am dimension yu kawe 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 ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit am ay dimension yu kawe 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 ci xolu mbindeef yi. Liggéey bi mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy liggéey bu sell.
Baal ma, bala ngaa sori, verre yi Sëñ Maxtaar Ngom ma ko jox addi Sëñ Tuubaa. Verre yi Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi ak étui bii moo ñëw indil ma ko. Waaw, jàllal.
Waaw kay.
Dama bëgg kat ñëpp ñaanalal ma ko.
Waaw, Sëñ Maxtaar Ngom.
Xam nga bëgg na ma rafet.
Bëgg na nga rafet, dëgg la.
Ayca, bisimilah.
Waaw, kon Sëñ Tuubaa nekk ci noonu nga xam ni lépp lu ab jullit war a def, mbaa ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit dëgg, moo ci man ñëpp. Loolu nag àgg ci moom mu defal Yàlla boroomam loo xam ni, defal yonent bi loo xam ni la ko Yàllay faye mooy képp ku la liggéeyalati ma texeel ko.
Waaw. Ku la liggéeyal ma texel ko.
Waaw.
Waaye Sëñ Làmp, loolu kawe na de.
Waaw, loolu la ko Yàlla faye ci bi mu liggéey loolu tëddu di nelaw rek am ko.
Ku la liggéeyal ma kawel ko.
Waaw.
Allahu akbar.
Moo tax moom Sëriñ Tuubaa wax ni képp koo xam ne siyaare na ma.
Siyaare na, waaw.
Waaw. Wala mu liggéeyal ma. Maam mooy aw zaara wala mu ziyaar ma. Fa kullu man xadamani Aw zaara.
aw zaara.
Képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu ziyaare ma, yow Yàlla fa najjihi, maa ngi lay ñaanal yaa ngi ko, Yàlla na nga ko musal, Yàlla na nga ko muccal.
Yàlla na nga ko muccal.
Day am najaax. Najaax nag boo ko amee ëllëg yomal xëyam, xam nga lu cay topp?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Falaax.
Ah.
Waaw, te
kon ndeke bi xeer na jaatu wal falaax googu ci
très bien, yow rek yaa dégg.
Ah.
Waaw, kon góor xam nga boo gisee mu indi najaatu.
Waaw, wal falaax teg ci falaax.
wal Falaax.
Waaw.
Boo amee najaa, falaax day ñëw.
Te
Ndax ñaari mbir la yoo xam ni bala ngaa yóotu bee moom da ngaa réussir bi ba pare.
Ah, balaa falaa ñëw faaw najaa moom réussir.
Najaa rek nga réussir.
Léegi luy najaa moom?
Mooy bu ëllëgee yomal xiyaam.
Waaw.
Mboolem la la mënoon a gàllankoor ba nga jëm ci ba doo amuk texe, loola Yàlla musal la ci ba pare. Maanaam ñu teggil la barrage bi ba falaax gi, texe gi leer. Nga doog a dox nag jëm ci. Xam nga fas boo ko dee dàq, danga koy tinki ba pare.
Ah, bala nga ko dàq.
Waaw.
Te
Léegi nag Sëñ Tuubaa wax ni yow Yàlla képp koo xam ni liggéeyal na ma, fa najjihi, na nga ko musal. Wax fir lahu, te nga jéggal ko aw zaara, ay bàkkaaram.
Ndeysaan.
Kon njéggalul Yàlla Sëñ Tuubaa dina ko maye ci Yàlla, dina ko maye ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, njéggalul Yàlla.
Macha allah.
Njéggalul Yàlla, Yàlla dana koy maye ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Kon ku bëgg njéggalu suñu borom, demal nga liggéeyal Sëñ
Waaw. Demal nga liggéeyal Sëñ Tuubaa. Léegi nag looloo waraloon ba maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina waxee ne ki may wër.
Waaw.
Mu ne Sëñ Tuubaa ki may wër te gisaguma ko.
Waaw.
Booba Sëñ Tuubaa booba mu ngi wër Seex Ahmad Bamba di jaar ci barab yu bari. Dañu kooku ku ko liggéeyal, sa bàkkaar yi ak sa ñaq wiy génn ci sa yaram yi ñooy ànd.
Nga ni?
Waaw, ki may seet ngir liggéeyal ko, ba mu jaral ko di wër fu ne.
Waaw.
Moom Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne kooku boo ma ko seetee ba gis ko, boo ko dee liggéeyal, sa bàkkaar yi ak sa ñaq wiy génnee sa yaram yi ñooy ànd.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Lan moo waral tool yu bare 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 bari ñu di fa daje di fa woote ngir jël liggéeyal Sëñ Tuubaa?
Waaw, loolu nag lu garaaw la de.
Lan moo ko waral?
Waaw.
Bëgg njëggalul Yàlla.
Allahu akbar.
Xanaa xamoo ni Seex, Wala iyaazu billah, am na bàkkaar yoo xam ne ngir Yàlla jéggal la ko, faaw nga liggéeyal nitu Yàlla.
Daa mel ni sëñ Cheikh moom sëñ Saaliw wax na lu mel nii, ndax nee na xam gi ma xam li leen suñu borom di dëxal ci liggéey gi ngeen di liggéey ci Xelkom moo tax ma bàyyi ko muy wëy.
Waaw. Waaw kay.
Waaye bu du woon ak loolu, kon heure bi moom seeti nañ leneen bu yàgg.
Waaw kay.
Waaw, daa mel ni kon xam gi mu xam ni ndeke yoo liggéeyal sëñ Tuubaa, li mu mën a def ci nit leneen mënu koo def.
Dara mënu koo def ci nit.
Waaw.
Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul dafa waxoon ñaanal ñi koy liggéeyal.
Waaw.
Mooy ba muy ñaan Yàlla ni ko allahuma yaa man laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun. Yow Yàlla, yow mi nga xam ni doo nelaw doo gëmmentu.
Waaw.
Fa taxabbal bihi. Fa kama xabilta minni.
Waaw.
Xidmata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Dama bëgg kem ni nga nangoo liggéey bi ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kem ni nga ko nangoo. Walam tahrim nii ajraha, te xañoo ma yool ba. Xañoo ma ci dara.
Waaw.
Kon nag fa taqabbal bihi xidmata xuddaami.
Allahu akbar.
Walam tahrimhum ujurahum. Yaa xaribu yaa mujibu yaa rabbal alamin. Dafa wax ni yow Yàlla maa ngi lay ñaan. Comme ni nga nangoo sama liggéey bi ma liggéeyal yonent bi. Xam nga yow Sëñ Tuubaa moom loolu dafa leer.
Waaw.
Comme kem ni nga nangoo liggéey bi ma liggéeyal yonent bi.
Waaw.
Te xañoo ma yool ba. Maa ngi lay ñaan nga nangu liggéeykat liggéeyub ñi nga xam ne dañ may liggéeyal.
Ay.
Te bu leen xañ yool ba.
La ilaha illallah.
Loolu Sëñ Tuubaa ko ñaanal képp ku koy liggéeyal. Maanaam nangu nangu.
Nangu, waaw.
Maanaam boo bëggee di def foo xam ne Yàllaa ngi lay nangul.
Waaw.
De liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Kon sëñ Lamp, xanaa kon ku muus war ngaa fexe ba góorgóorlu ba foo dégg ab liggéey, maanaam nga teel a jóg bokk ca ñi nga xam ne moom dañuy jëf ca liggéey ba, maanaam waxuma sax jëfu alal, waaye jëfu maanaam sa jëmm.
Waaw, sa jëmm.
Waaw, nga fexee dem ba barkeelu ca liggéey ba, jëf ca. Loolu boo ko defee di nga am ndimbal de moom.
Waaw, boo ko defee di nga xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mat na ko te jar na ko sëkk.
Waaw.
Seexul Xadim moo wax ni wahab liman xadamani ihsaana malakan aw masuran aw insaana. Yow Yàlla, képp koo xam ne mi ngi may liggéeyal.
Waaw.
Daal di lim.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa dafa lim. Ni ko képp koo xam ne mi ngi may liggéeyal, na nga ko may ihsaan, na nga ko may mu mën a rafetal.
Waaw.
Na biiram rafet, na zaahiram rafet, baatinam rafet, léppam rafet, ay jëfam rafet, ay waxam rafet.
Waaw, loolu nee mën.
Yowmal xiyaamam rafet, léppam rafet. Mu lim kan ak kan, mu ne ko moo xam malaaka la, moo xam jinne la, moo xam nit la.
Ah, nekk kon jinne yi danañ liggéeyal sëñ bi.
Ñoom ñëpp ay liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ak malaaka yi.
Ñoom ñëpp. Xaalis yeeg, basang yeeg, këyit yeeg, xalima yeeg, daa yeeg, micro yi.
Waaw.
Ñoom lu ci nekk am na ca ñu taxe ñuy liggéey la Sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Jinne yi ak malaaka yi ak nit la ko wax. Moo tax sëñ Musaa Ka doon wax ni Bàmba ba muy waxal jumaa ji ci alaa ci wayu sëñ Fàllu wa.
Waaw.
Dafa wax ni jumaa ji Bàmba noon na.
Waaw, noonu ay jinne
bu ko nit tabaxutoon ay malaayika ñëw di si wooru.
Wax nga dëgg de. Waaw, waxoon na ko de.
Waaw, loolu.
La ilaha.
Nga xam kon lépp sëñ Tuubaa, nit ñi ak malaaka yi ak jinne yi ñoo ci yam. Bu ko nit ñi deful, malaaka yi def ko.
Ci Yàlla.
Bu ko malaaka yi deful, jinne yi def ko. Kenn ku ci nekk da ngaa fas yéene yow ña ca taxe di liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaye wax nga dëgg waaye.
Loolu lu yéeme la. Te sëñ Tuubaa moo ko am.
Waaw, moom rek ko am.
Moom képp a ko am.
Barki sëñ Tuubaa.
Dafa am ay mbir yu bari yu sëñ Tuubaa di maye ci liggéeyal ko. Wax naa la fii ni la ak texe. Texe goo xam ni dina la ko may, texe gi sax na nga xam ne du yem ci ki koy liggéeyal moom sëñ Tuubaa képp. Day jàll. Xam nga lu tax?
Maa ngi ko bëgg a xam.
Sëñ Maxtaar Penda Jeng dafa liggéeyal Seex Ahmad Bamba liggéey yu rëy jamono bu ne, waaw.
Waaw.
Mel na ni sax sëñ Tuubaa mas na ko wax ni ko Maxtaar. Mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xanaa bi ma demee ci géej gi, ña waxoon ni dama faatu, yow gëmoo ko de. Mu ni ko déedéet, ndax man doon naa sàmm fii ci àllub Jolof bi nga ma gis la fa.
Ndeysaan.
Gisante nañ fii ci àllub Jolof bi.
Te boobu sëñ baa ngi
Te boobu sëñ Tuubaa ngi ci géej gi.
Oh.
Mu ni ko léegi nag bi sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi ba dem gànnaar.
Waaw.
Nekkoon na fa. Daa am bis sëñ Tuubaa woo ko.
Moom sëñ Maxtaar.
Moom sëñ Maxtaar Penda Jeng ni ko Maxtaar. Mu ni Mbàkke. Mu ni ko dama bëgg nga wax li nga bëgg nu defal la ko.
Eh way.
Mu ni ko Mbàkke, li ma bëgg daal mooy nga dolli Ibra Faal.
Sëñ Maxtaar wax
Sëñ Maxtaar Penda Jeng ni ko Mbàkke, dollil Ibra Faal.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa mel ni.
Ko gor la de.
Waaw, Sëñ Tuubaa mel ni wax ji daf ko mënu ko Mënu ko bisimilaay jàmm, dangaa xam lan laa defal Ibra Fall ba ngay wax ma dolli ko.
Togg.
Mu ne ko Mbàkke, xaw ma ni nga ko defal nu mu toll de, waaye xam naa ne Ibra Fall dalaa bëgg loolu te li nga yor du jeex.
Allahu akbar.
Mu ni ko Maxtaar, yaag sa baay ko dàq xare?
Yaag sa baay.
Waaw.
Waaw.
Waaw, da ko ni yaa dàq xare sa baay.
Waaw.
Ndax ki xare ba dem safara ak ki xare ba jëlee ko fa, ku dàq xare?
Ah, ki xare ba jëli ko fa.
Sëñ Maxtaar Penda Jeng ni ko ki xare ba dem safara munta xare.
Mënta xare mos.
Mu ni ko nag kon yaa dàq xare sa baay.
Waaw.
Ndax yëge faale aram bakar sa baay, man maa xembee ab géttam ca sawara, ndax dama du nangu nga ne fi man di ma liggéeyal sa jë moom ñu koy mbugal, dama ko nangu.
Te moom li tax loolu mën a am, liggéeyal Sëñ Tuubaa ko def.
Moo ko may.
Moo ko may.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ko may. Ñu texeel ko. Texeel mu texeel ci sax ay baayam. Te gis nga noonu mu texeelee baayam.
Waaw.
Noonu la mën a texeelee ak njabootam ña ne ci ronam.
Ah.
Waaw.
Ca Yàlla.
Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon na ni na ngeen xam ne moom Sëriñ Tuubaa melaw liggéeyal Yàlla mooy demee ni liggéeyal ko.
Waaw.
Te dafa waxoon ni liggéeyal Yàlla dafa neex a, Yàlla dafa neex a liggéeyal, naqaree liggéeyal.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla. Daal di wax ni naqaree liggéeyal gi mooy da nga ciy nekk lu yàgg a yàgg te du la xool, mel ni yëgu la. Neex a liggéeyal gi mooy bis bu xamee ni yaa ngi koy liggéeyal ba mu di la fay.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dalay fay.
Waaw.
Ba gisatu la.
Waaw.
Muy fay sag njaboot.
Eeway waaw.
Ba gisatu leen.
Waaw.
Muy fay say sët.
Waaw.
Ca la nga ko liggéeyee doon.
Loolu yomb naa firi.
Yow mun naa firi, ndax lii Sëñ Tuubaa, lii Yàlla di defal Mbàkke Mbàkke yi, Sëñ Tuubaa ko liggéeyoon.
Ma nga noonu.
Mu leen koy fay ba léegi ni ku ko ci yàqut rek ñu di la fay. Ku ko ci yàqut rek ñu di la fay. Te loolu mooy li Yàlla waxoon ne wallazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaanoon Yàlla ni ko wahab li azimal fadli wal fadla li abxi. Ndegam Sëñ Tuubaa Yàlla moom da koy may te du ko nangu, moom Sëñ Tuubaa tamit noonu lay jëf. Mooy Baye Sara daan wax ne Sëñ Tuubaa du sanc di toxu, du taadi niis.
Ma la ko wax.
Bis bu la dee fay, dalay fay ba gisatu la, muy fay say doom.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waa Seex.
Mbàkke.
Ana li sëñ kan seetu sëñ ci misaal lu gàtt.
Waaw.
Seetu sëñ Fàllu.
Waaw.
Mbaa doomi sëñ Fàllu.
Waaw.
Liñ am ci sëñ Tuubaa, ku ko liggéey?
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa ko liggéey.
Waaw.
Sëñ Fàllu ñëw gis sëñ Tuubaa jaay njureelam jënd ak taalibe.
Waaw.
Liggéey.
Waaw.
Sëñ Fàllu nekkatu fi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa di teral ay doomam.
Maa la ko wax.
Te ba ilaa yawmi diin ku ca soqi kooti te nga mës a liggéeyal sëñ Tuubaa, tedd nga ja ne fi.
Waxuma la doom yi, waaye sët yi, sët sëñ Tuubaa yi, sëñ Fàllu yi. Ba ci sëtaat yi. Koo ci gis teral ko.
Waaw.
Te kenn amu ci maanaam fenn fu muy xëy, xëyuñu ci usine, xëyuñu ci dara. Léegi lu tax ñuy mën a dem bay taxawal ay kër, am oto yu rafet, am yépp yu ñu soxla ci àdduna? Mooy lii nga wax.
Waaw.
Boo dee borom ngërëm, ngërëm li day doon ndoxum siti di topp sa saw askan.
Dëgg la.
Maanaam sëriñ bi bu la gërëmee, ngërëm li day doon ndoxum siti topp saw askan. Seex si nga xam ni ñoo liggéeyaloon sëñ Tuubaa Ba léegi nii seeni sët ñi ngi xewlu ci seen liggéeyu maam.
Xaadimu Rasul. Dëgg la.
Waaw.
Li
Dara lay gërëm.
Waaw.
Sëñ bi du defar ab der dong yem ci deret lay defar.
Deret Lay defar, moo nga noonu.
Deret lay defar. Li nga doon wax nii.
Waaw.
Dafa am bis sëñ Tuubaa laaxub lay duur la togg sax, laaxub lay duur.
Ma nga noonu kon.
Laaxub lay duur.
Waaw, lay dur la ko ta
Def ca daqaar ak suukar.
La ilaha illallah.
Du mooy as tuut daat cay mos. Jox ko ña fa toogoon ni leen barkeelu leen. Seydina Jibril alayhi salaam dafay ñëw.
Waaw.
Ni ma ku la liggéeyal jariñu, ma bëggoon a liggéeyal sama bopp.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Nii la demee.
Ma nga noonu.
Ni ko Seydina, loolu Seydina Jibril moo ko wax sëñ Tuubaa. Ni ko ku la liggéeyal dana jariñu.
Sëñ bi nag daal di jëfal boppam.
Sëñ Tuubaa Daal di liggéeyal boppam.
Nga xam ni, xam nga kon ñun liggéeyal sëñ Tuubaa bi ñuy def, mi ngi bàyyikoo ci jëmmi sëriñ bi. Maanaam ci làmmiñam.
Waaw.
Loolu moo tax mu barkeel.
Waaw.
Fi ne même lu takk ci sëñ Tuubaa rek, bu la wooyee ab liggéey, jàppe ko liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax kooku bu sëñ Tuubaa amutoon du am.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Commandant.
Commandant, waaw.
Bi nekkoon Jurbel.
Waaw.
Bi ñuy jëlee Sëriñ Tuubaa Ceyeen Jolof di ko indi Jurbel.
Waaw.
Daa woowoon Baay Laay Gay ni ko daajal ma ay néeg.
Baye Laay Gay, waaw.
Waaw. Xam nga Baay Laay Gay ku murite la.
Te yéeme, ku yéeme.
Ku yéeme la.
Te am fit lool sax.
Te am fit. Bi maam Cheikh Anta demee Màkka.
Waaw.
Dafa daaj lu woon lu mel ni ak kees nii teg ko ci ron lalam, bés bu set mu am lu mu ca tàbbal. Waaw.
Ndeysaan.
Bi maam Cheikh Anta demee ba ñibbisi, Bi Maam Cheikh Anta demee ba ñibbisi jóge Màkka, Baye Laay Gay daat koy jox loola lim dajale woon lépp, jox ko ko. Bi mu ko ko joxee, Sëñ Gaawaan dafa wax ni li ma ñàkkoon ci yoon wi yépp day delloo na ma ko.
Ci yoonu Makka wi.
Ci yoonu Màkka wi.
Nga xam ni ba maam la Baye Laay Gay doon condamné loolu. Condamné la rek.
Waaw.
La mu doon condamné di ko denc.
Waaw.
Mooy li si maam Cheikh Anta dépensé woon.
Mooy li Maam Cheikh Anta dépensé ci yoon wépp. Baye Laye Gueye moom nag, bi ko commandant woowee ni ko daajal ma ay néeg, moom Baye Laye Gueye xam na Sëñ Tuubaa, maam Cheikh Anta ab sëriñam.
Waaw.
Waaye xamul ni commandant Sëñ Tuubaa lay daajal néeg yi, ngir booba waajal nañ Sëñ Tuubaa ngir mu ñëw seen Jolof.
Waaw.
Waaye bi mu ñëwee, kër gi mu njëkk ne ndegam daa xat, faaw ñu wutal ko kër goo xam ne dañ koy daajal ay néeg.
Waaw. Waaw.
Baye Laye Gueye daat koy liggéey ba noppi. Ñu xëy xëy mu gis ni néeg yi mu doon liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkk.
La ilaha.
Mu ne su ma ko xamee woon ni dana fi gën a rafet.
Waaw, defe naa ko de, defe naa ko de.
Waaw, moo tax Sëñ Basiiru Mbàkke ndeysaan kam joxoon jaaroo ne ko liggéeyal ma ko. Mu liggéey ko liggéey bu rafet, ni ko damaa xam ni, mu ni ko bu ëllëgee koy liggéeyalati ab jaaro, na mel ni Basiiru Mbàkke ngay liggéeyal.
Waaw. Oh.
Na mel ni man ngay liggéeyal, ndax su ko defee nga defee ko defin woo gën a rafet. Yàlla fayee la ko fay woo gën a rafet.
Waaw, fay fay, waaw.
Ndax koo gis ci nit ñi rek la nga koy defal, mën nga koo jàppee liggéeyal Sëñ Tuubaa, fas ko ca am ko ci.
Waaw.
Wute naa ko ma doon liggéeyal sama jaar bi, kooku di moom nee naa ko.
Léegi Léegi fay gi noonu yàllay fayee.
De kooku yow la doon liggéeyal. Yow mi la doon liggéeyal, waaw.
Sëñ Tuubaa da koo wax ci njaareem ci ñaari anam. Anam yoo xam ne benn bu ci nekk xam nañ ne ndekete liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yemut ak dara.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Mooy Sëñ Tuubaa moo ne kërug njaareem gi damaa mujj lépp lu ma laal mu naan ma bul fàtte Insa Diène moo ma fi indi.
Yow Cheikh Sey nuyoogul de, day doog ak si rek.
Déedéet, dañuy waxtaan rek.
Ba mu sotti rek.
Waaw, jëlal loolu.
Dañuy waxtaan rek.
Waaw, jëlal addi, nangul nangul cocktail addi ji rek.
Captel ba mu sotti rek.
Moo ma fi indi.
Waaw.
Léegi Cheikh Aliou Touré Barikalla.
Waaw.
Bi mu liggéeyalee Sëñ Tuubaa kërug njaareem gi.
Waaw.
Ba mu daj. Sëñ Tuubaa ñëw di ko xool si.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bi muy ñëw dañoo def lu mel ni barrière. Cheikh Aliou Touré wax ne bu kenn gis kanamu sëriñ bi na ngeen ni tekk.
Te dëpp seen jëy.
Te dëpp seen jëy ba mu xool liggéey bi.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa di défilé ci liggéey bi xool ko. Ci la waxee ne kër gi ku ko yër, ku ko wër, sa yaram araamal na sa war. Looloo waral ngay gis ñuy wër kërum njaareem bi.
Waaw waaw waaw, ndeysaan.
Léegi nag Sëñ Tuubaa xer bu mu romb danga ko bul fàtte diw moo ma fi indi ca ña doon liggéey liggéey ba. Diw moo ma fi indi Mbàkke, bul fàtte diw moo ma fi indi.
Tudd tudd ko ko indi.
Waaw.
Allahu akbar.
Li ci ne di wax ak Sëñ Tuubaa nga ko diw de bu ko fàtte moo ma fi indi ci liggéey bi. Moo tax liggéeyal Sëñ Tuubaa ëpp naa bañ a barkeelu dara lu mu néew néew.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndax kër googu bañ koy defar, xat ba ba mu jógee fële ca dëkk booba ca Ngiig Faal.
Waaw.
Ñëw njaareem. Sëñ Tuubaa dafa wax ni nañ wax fere yi.
Waaw.
Sëñ Malick Ndiaye la wax ni yéeneel neel fere yi xat boobu ku ci indi dara ci kër gi benn xat.
Waaw.
Doo tàbbi sa wara.
Allahu akbar.
Maam Cheikh Ibrahima Fall dem na ca xat booba jël ca indi ci kër gi.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima du doyal liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Kooku moom day
Du ko doyal, du ko doyal.
Dégg naa Sëñ Aliou Touré bi ñu ko joxee liggéeyu kër gi, Cheikh Ibra daa demoon di ko rogo jeeru ngir bëgg bëgg.
Waaw, def na ko sax def na ko sax Sëñ Mansour Diaw.
Ah.
Waaw, da ko dafa taseeg moom Ndar.
Waaw.
Ni ko looy dox, mun ko Sëñ Tuubaa ma yónnee ay téere, mun ko ñaata lay tollool, mun ko nangam. Cheikh Ibra Fall jox ko ni ko jënd ko fii. Sëñ Mansour Diaw nee na.
Waaw.
Ma xam ne daf maa bëgg a noggatu.
Waaw.
Ma denc xaalis ba jënd ko ci sama alal ba ñëw ni ko Cheikh Ibra Fall moo la jox àddiya ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi xam nga ci li ma ne du doyal liggéeyal Sëñ Tuubaa pour ma daaneel.
Waaw.
Daa ñëw fekk Cheikh Modou Moustapha Fall.
Waaw.
Njaareem gi la ko Sëñ Tuubaa woo ni ko damaa bëgg liggéey boo xam ne maanaam ay sàq.
Ay sàq, waaw.
Waaw, ni ko nag liggéey jamono ji laa bëgg. Liggéey bu gën a dëppook jamono.
Waaw, bu moderne
Sëñ Modou Moustapha Fall sàqi seng la ko def.
Oh.
Ay sàqi seng.
Waaw.
Di ko liggéey ba yàgg. Maam Cheikh Ibra yëg loolu, yëg ni.
Yëg liggéey ba.
Sëñ Modou Moustapha Fall da koy day liggéeyal Sëñ Tuubaa ay sàq. Mu dem ca doon ko dimbali. Sëñ Modou Moustapha Fall ni ko moom de sëñ bi dafa waxoon ni bu ma ci kenn jàppale.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa waxoon ni bu ma ci kenn dimbali. Si Ibrahima Fall daa di wax ni bu doon de, bu ma xamoon ni ab liggéeyal Sëñ Tuubaa sama doom mën na koo jël bàyyi ma.
Waaw.
Ma yara dal.
Xam nga lu garaaw, wuy ma xoolal la foofa.
Waaw.
Li muy doon doon doonu doomu Cheikh Ibra, moom ndigal li ko sëriñ bi jox gënal na ko lépp.
Dëgg la.
Ba tax na bi sëñ bi ñëwee, bi Cheikh Ibra ñëwee, daf ko ni sëriñ bi dafa ni bu ma kenn jàppale ci liggéey bi.
Waaw.
Waaw, Xam nga loolu garaw na.
Bu ko kenn jàppale ci liggéey bi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wax na menuisier boo xam ni. Xam nga Sëñ Tuubaa liggéeyu daaj yi.
Waaw.
Liggéeyu daaj.
Daaj, waaw.
Ñi ko mënoon dañ daan liggéeyal Sëñ Tuubaa lu bari. Sëñ Issa Diène xam nga daa mënoon lool trop sax.
Yii kooku moom.
Daa mënoon a daaj. Da ko mën lool.
Woon.
Liggéey yu baree baree bari mu di ko daaj ci kër Sëñ Tuubaa gi. Am bis Sëñ Tuubaa daal di woolu ab menuisier boo xam ne day daaj lu ay néegi ràng yi.
Waaw.
Da koo man. Sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw ci kër gi, mu sant ko mu koy liggéey. Ndax xam nga Sëñ Issa mën na loolu trop, waaye mujj na nag seex gi.
Waaw waaw.
Ak dëkk yi mu sanc ak yooyu.
Waaw.
Menuisier boobu ñëw, Sëñ Tuubaa du wax baatu français.
Waaw.
Du wax baatu tubaab Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Daajkat lay wax.
Waaw.
Nañ ma wol daajkat bi. Ñu woo daajkat bi mu ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi ba Sëñ Tuubaa sant ko li mu koy daajal ba noppi. Mu tàmbali ko di ko daaj.
Di daaj moom.
Yàggul dara commandant woo ko moom daajkat boobu.
Moom daajkat bi.
Waaw.
Waaw.
Mu bàyyi fa liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu dem kër commandant.
Oh, def na erreur de.
Sëñ Tuubaa génn di ko saytu. Gisu ko, daal di wax ne anamu, ñu ne ko dem na de, ñu ne nañ, mu ne nañ ko dabi, nañ ko wooyee. Ñu wër ko ba gis ko, ni ko Sëñ Tuubaa ngi lay laaj rek. Mu daal di ñëwaat ci kër Sëñ Tuubaa gi. Sëñ Tuubaa ni ko foo demoon? Mu ne ko commandant moo ma woowoon. Mu ne ko moo tax nga bàyyi fi sama liggéey bi? Mu ne ko Mbàkke, commandant nag képp ku mu woo ku dul yow mii booy dem doo for say dàll. Loolu moom.
Ku dul yow mii.
Ku dul yow mii.
Waaw, wax na ko.
Ku mu woo ku dul yow.
Kooku de wax na dëgg, wax na aqulaay taala.
Waaw, mu ne ko commandant ku mu woo ku dul yow.
Waaw.
Booy dem doo for say dàll.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa daal di soppiku. Xam nga sëriñ bi jalaal ji.
Waaw, da ko jege.
ak jamaal ji lépp a ko jege.
Wala ko wax ñoo war jëm.
Nii sëñ Fallou Mbacke meloon, nga xam ne chaque jour pare na.
Waaw.
Waxtu wu ne pare na ci lépp.
Waaw.
Noonu la Sëñ Tuubaa meloon.
La ko wax.
Daal di soppiku. Jamaal ji dikk.
Waaw.
Sëñ Tuubaa muuñ. Ni ko lu mu la doon doyee? Mu ne ko dama doon liggéey loo. Mu ne ko lam la doon liggéey loo ndax def nga ko? Mu ne ko waaw, waaye bis bu ma jógee fii laa koy àggale. Mu ne ko ndax dana la fay?
Ndax dana la fay?
Waaw.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ni ko waaw dina, Sëñ Tuubaa ni ko ndax dana la fay? Daajkat bi ni ko waaw dana ma fay kay. Mun ko ndax bu subaa dana la fayaat? Mun ko xanaa su ma daaj loo waatee.
Su ma daaj loo waatee.
Waaw, subaa su ma daaj loo waatee dina ma fayaat. Sëñ Tuubaa soppi ko waat. Jalaal ji dikk. Mu mel ni mu joxar bi menuisier bi. Mu joxar bi ko. Ni ko liggéeyu commandant boobu bu ko jëndee sama liggéey bii. Ndax commandant bu la fayee tey.
Waaw.
Bu subaa bu la fayaatee dalaa daaj loo waat. Man nag bu ma la boo ma liggéeyalee. Bu ma la fayee tey. Dama lay fay tey, fay la suba, fay la yomal xiyam, loo fi bàyyi ma def ci barke. Loo fi bàyyi rek.
Moom daa mën a fay.
Ay fayaa kon waa ngoog.
Mu ngoog.
Ah.
Waaw, loo fi bàyyi rek. Ndax ñoom ñii sant Faal, ñii sant Jenn, ñii sant Mbàkke, ñii sant Buso, nii nga leen di gisee népp ñu tellal ñu teral leen te Yàlla tax, lu leen ko may lu dul seen maam yaa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñoom gisaguñu woon Sëñ Tuubaa, fekk ñu fi Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Seen liggéey maam yooyu la ñuy sàmm, wéy ci liggéey boobu Sëñ Tuubaa bàyyi fi teraanga ji ak tedd nga ji.
Ay dëgg la waay.
Cheikh Ahmad Bamba moom ku ko liggéeyal, rawatina nag ñii di ko waxtaane.
Waaw.
Ndax loolu day loo xam ni na nit ñi xam ni lu rëy a rëy la.
Waaw.
Waxtaanee baaxut Sëñ Tuubaa gi.
Oh, liggéey féetewu ko kaw.
Liggéey féetewu ko kaw.
Waaw.
Ndax Sëñ Tuubaa moo wax sëñ Modou Diagne Yàjjin.
Yàjjin, waaw.
Sëñ Modou Kane Baye Mourtada nee na.
Waaw.
Sëñ Modou Diagne Yàjjin taalibeem bu ñuy wax Abdou Mbaye. Moom la ko nettali ni ko Sëñ Tuubaa moo wax lii. Ni ko bis damaa ñëw fi moom. Ni ko Mbàkke, damaa bëggoon ñi nga ma booleel, ñuy wuyoo sama sant.
Waaw.
Di ma jox seen alal ngir sa jëmm ji, nga wax ma li nga gën a bëgg ma wax leen ko ñu la koy defal.
Ah, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ni tekk. Laaj ko boroomam.
Ah.
Waaw. Sëñ Tuubaa neen dama ko laaj Yàlla ba moom bu doon koy fàtte ma jàpp ni da koo fàtte, ma dellu ko ko laajati.
Allahu akbar.
Yàlla mujj ko jox tontoom. Ni ko Ahmadu, ñi nga xam ne dañu laa topp, di wuyoo saw sant, di la jox seen ñaq te Yàlla rek tax, dama bëgg nga wax leen. Mun ko damaa bëgg nga wax ma li nga gën a bëgg ma sant leen ko ñu la koy defal. Yàlla ne ko nañu lay waxtaanee.
Nañu lay waxtaanee.
Waaw. Ni ko fépp fu ñu lay waxtaanee.
Waaw.
Danaa sóob waameew njariñ di ko taw ci seen kaw fii ak bàyyiwuñ du ma sëbét.
Te it wërsëg ba mu jébbaloo loolu la ko sëriñ bi wax.
Waaw.
Ni ko bi mu nee sëriñ bi loo bëgg ma féetewoo ko ci liggéey bi. Sëriñ bi daf ko ni demal ci fi may waxtaanee rek.
Waaw, ñoom ñooñu di ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci di ko fàttalee di ko tudd.
Waaw.
Na nga xam ni am na ay kilifa yu màgg a màgg a màgg màgg yoo xam ne loolu lañ doon def.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Ka mi da daan waxtaanee Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Te Yàlla may na ko ci baatin.
May na ko ci fataxu, may na ko ci kasfu, may na ko ci ak texe. Sëñ Moussa Ka.
Sëñ Moussa Ka.
Am na gàmm goo xam ni ci bëccëg bi.
Waaw.
Jalaal ji moo dikk muy wax ak nit ñi ci sariyan. Te nga ak ñoom lool. Ba ca guddi ga mu ngi yor benn, xam nga kan yooyu di def ñaari kii.
Waaw.
Ñaari
moom la yor comme yi kii Cheikh Omar Touré Waaw.
di yor. Moom la yor. Ci guddi gi Sol ay dàlli karbat.
Omar Foutiyou Tall, waaw. La ilaha.
Ñëw ci baas bi. Ñu jàng barsan bi, jàng xasida, moom sëñ Moussa Ka mu waxtaanee sëñ Touba.
Maa la ko wax.
Daal di wax ni.
Sëñ Lamp, bala ngaa jël am.
Daal di wax ni.
Bul joxe 40 yi de, da ngaa sañ sa tey.
Daal di wax ni. Ci bëccëg wax naa leen fi wax ju yàgg yàgg yàgg.
Waaw.
Daal ni waaye dama ngeen xam ni sëñ Touba sax may na ma. Yéen ñii nekk ci baas bi, jàng fi xasida yi, ñu waxtaanee borom Touba. Fii ba déwén kenn du fi faatu.
Nga ni?
Ci yéen ñii.
Waaye sëñ Moussa.
Daal ni yéen ñëpp ku ma ci xamut sa ndey xam naa sa baay mbaa ma xam la.
Maa la ko
Fii ba déwén kenn du ci faatu. Ab murit xaacu daw dugg ci ter ba mu ne yoor leen ko ay goj mu génn, dara du ko jot.
Barke sëñ Tuubaa.
Te billaahi noonu la demee.
Oh.
Bi ñuy defar Bi ñuy defar jumaa ji.
Waaw góore waay. Moo du gisee da daan na moom.
Bi ñuy defar jumaa ji. Mbaa xam nga ni mag ñi dañ daan ay loo waxtaan wa.
Ah.
Barke alxuraan dañuy def bés bu set.
Waaw.
Am mag moo xam ne yaa aaye waxtaanee sëñ Tuubaa. Su ko defee muy xam murit yi.
Waaw. Déet Cheikh Issa, li tax bul fàtte Issa ji lu koy indi.
Waaw.
Xam nga lu koy indi? Mooy bi sëñ bi demee ci géej gi. Moom saa bu xëyee li mu bëgg a dégg ci noppam. Mooy ñuy waxtaane sëñ Tuubaa.
Waaw.
Nga xam ne day xëy dem xool kuréel goo xam ne dañuy waxtaane mbaaxu sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mu ñëw toog fa ba ñooña noppi.
Waaw.
Mu wëriwaat ñeneen.
Léegi.
Waaw.
Pour nga xam ñuy waxtaanee sëñ Tuubaa léeg-léeg da ca amoon ñu am ay daraja yu kawe yoo xam ni ba noppi def loolu muy seen métier. Sëñ Moussa Ka keroog bi ñuy def jumaa ji.
Waaw.
Sëñ Rijaal Sekk aaye na waxtaan wa waxtaan ca lu yéeme.
Nga ni?
Waaw. Dafa wax ni. Man mii Moor, sëñ Tuubaa mas na maa woo.
Waaw.
Ni ma Moor, ma ni ko Mbàkke. Mu ne ma sa borom dafa am kaamil boo xam ni képp ku muy yebal jamono dalay woo nga dikk.
Ma la ko wax.
Mu jukki ca kaamil ba ay jukki jox la ni la demal àttee ko sa jamono.
Allahu akbar.
Sëñ Mor Seck Rijaal ne.
Waaw.
Mu ni man sëñ Tuubaa moo ni. Moor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma man mii maay kaamil ba, fii la jukki yee daa bàyyi ko.
Cey.
Man mii maay kaamil ba. Loolu mooy mbër yëpp ay Yaay Bambaay kaamil.
suq lañ. Waaw.
Yëpp suq lañ.
Bambaay kaamil. Léegi sëñ Moussa Ka daal di aay waxtaan wi fi si sëñ Fallu defaloon jàkka ji sëñ Mor Jaara bi mu koy inauguré.
Waaw.
Sëñ Mor Soxna bokk bi muy inauguré jàkka fii ci Mbàkke da ko invité.
Waaw.
Ni ko waxtaanal ak murit yi ci sëñ Touba. Sëñ Moussa Ka daal di wax ne waaw moom sax de man Moussa Ka aw ma solo. Dégg nga?
Waaw.
Mu ni man Moussa Ka aw ma solo, waaye daal na ngeen xam ni lii nga wax ni naa waxtaanee sëñ Tuubaa mat na ko.
Waaw.
Ndax keroog ca xare Badar am naa ca léget boo xam ne comme sooboon ma won la ko ba ma daanoo caan si na ngeen xam ni mu ngi sëy kër ni naa waxtaanee sëñ Tuubaa mat na ko.
man lii nga wax
Allahu akbar.
Ndax ca ña xare woon Badar la bokk ne am naa ca léget boo xam wax te keroog bañ koy wax caan si na ngeen xam ni def nga lu rafet lii nga wax ni naa waxtaanee sëñ Tuubaa mat ndax ca ña xare woon Badar am naa ca léget boo xam keroog bañ ba ma daanoo na ngeen xam ni def nga lu rafet lii nga wax ni naa waxtaanee sëñ Tuubaa waaye na nga xam ne dama ca ña xare woon Badar am naa ca
loolu sëñ Moussa Ka ba ma daanoo sëy kër waaye na nga xam ne loolu sëñ Moussa Ka na sëy kër
Gaa yi
loolu sëñ Moussa Ka bañ ba ma daanoo na ngeen xam ni def nga lu rafet lii nga wax ni naa waxtaanee sëñ Tuubaa waaye na nga xam ne dama ca ña xare woon Badar
sëy kër
Gaa yi
loolu sëñ Moussa Ka bañ ba ma daanoo na ngeen xam ni def nga lu rafet
sëy kër
waaye na nga xam ne dama ca ña xare woon Badar loolu sëñ Moussa Ka bañ ba ma daanoo na ngeen xam ni def nga lu rafet
Gaa yi
sëy kër
waaye na nga xam ne dama ca ña xare woon
loolu sëñ Moussa Ka
ba ma daanoo
na ngeen xam ni
waaye loo xam ne ca ña xare woon
koo xam ne
ba ma daanoo
na ngeen xam ni
Cheikh
waaye loo xam ne ca ña xare woon
Gaa yi.
Ndeysaan.
Ma delluwaat nekk ndaw. Am kàttan ba mën a dellu liggéeyat Sëñ Tuubaa ci tool yi.
Waaw, lii de moo ko wax.
Waaw. Ndax moom daan na ñaan Yàlla rek doonaan ndaw.
Waaw.
Ngir jekku liggéeyal sëñ bi.
Waaw.
Am na ba góor gu ñu wax, maa ngi nuyu jenn yaaram.
Waaw,
Baye
Baye jenn yaaram.
Jàllale nañ fi bis ba léegi sax.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziar. Turandoom.
Waaw.
Ki ñu ko tuddee muy jenn yaaram. Di defaru sëñ naar. Daa am waxambaane waam kàttan bu ko mas a romb di daw.
Ah.
Mu koy xool ba mu yàgg. Turandoom dama liggéeyee ko sëñ naar jenn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, nga xam ni moom kàttan bi mu gis ci ndaw li, moom ci boppam rek la ci gis moom ndeysaan, te bu ko amoon moom li mu ci njëkk a def mooy liggéeyal ci sëñ bi.
Dëgg la.
Ndax mag ñi foofu lañ nekkoon. Njariñal liggéey sëñ bi moo tax sëriñu sëñ Modou Guèye, sëñ Ndumbe Xabaan, bi ñuy ku ko mënoon ci tool yi, ku ko mënoon ci tool yi, ku ko mënoon ci tool yi sëñ Tuubaa yi moom Yàlla sàkk ko.
Déedéet, amul.
Sa paas bi de bari na lool. Lii moo la naroon yëpp ba fële. Ah, sëñ bi tey ma la ko delloo.
Déet, ëpp naa 5000 boobu kay jël ko sëñ.
Du 5000, waaw, ab 5000 la de. Ab 5000 la de.
Ab 5 ngi ci de. Bind nañ ci 5 de.
Deux moo jiitu.
Ab 5 ngi ci de.
Ayca.
Waaw, su ko defee, xam nga bi ñuy liggéey jumaay Njaaréem ji, sëñ Mandumbe moo ko ñoo ci njëkk a jox addiya 100 000.
Waaw, dëgg ju wér.
100 000 ci jamono booba. Maanaam moom dañuy wax ni maam sëñ Mandumbe moom bu jëloon wàllam ci jumaay Njaaréem, jumaay Njaaréem am pax lay def.
Sëñ Cheikh, nga yaakaar loolu toxu foofu.
Dañuy waxtaane njariñal liggéeyal sëñ Tuubaa.
keroog jumaa ji
Waaw, kon maa ngi jéggalu. Waaye nga gis ni mag ñooñu, seen itte yëpp moo doon liggéeyal sëñ Tuubaa, maanaam dox rek dem jëfal sëriñ bi. Sëriñ Baara Jenn radiyallahu taala anhu daa mas a ziyaare ji sëñ Moustapha, waa nijaay, ziyaar nañ la baax, baay Baaba Njéeme.
Baaba Njéeme.
Papa Omar Dieng, Baaba Njéeme.
Mu dem sëñ ziyaare ji sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha xool ko rek ak ci mag gi mu ñeewantu ko ni ko dama laa bëggoon a may oto. Sëñ Baara Jenn ci taalibe gi mu ne ko nangu naa ko, waaye dama la doon ñaan ndigal ngir waxtaan ceeg Baye Cheikh Issa ba noppi, ndax boobu Cheikh Issa mi ngi dund. Mu ñëw gis Cheikh Issa ni ko dama ziyaare ji woon xalifatul awwal, mu dikk ma ni daf may may. Waaw, su ko defee Cheikh Issa ni ko waaw, loolu de lu baax la, ay oto ba ban marque la? Mu wax ko marque oto ba. Mu ne ko ndax mën nañ laa wax ndax am na ci réew mi ak ñaata lay jar?
Oto bi.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Baara Jenn woo kenn ci taalibe yi mu gëstul ko oto bi ba ñëw ni ko oto bi am na ci réew mi waaye nangam lay jar. Cheikh Issa yëkkatul toll noonu jox ko. Ni ko demal jox ko sëñ Moustapha, foofu kenn du fay yóbbu waaye kenn du fa jële.
Allahu akbar.
Dañ fay yóbbu waaye kenn du fa jële.
Wax na ko dëgg de.
Loolu la ko Cheikh Issa wax.
Ay.
Nee na loolu yokku mag taalibe lool.
Oh.
Ngir xam ne ndekete yow Cheikh Issa moom itteem yëpp moo doon lu mu am rek du fanaan këram.
Ndeysaan.
Sëñ Naar daan na yóbbul sëñ Saaliw ay addiya. Ba sëñ Saaliw Tuddee ko xorondoom.
Xorondoom.
Waaw. Xam nga xorondoom roñ roñu dem, roñ roñu ñëw. Ñëw aller retour.
aller Sooda.
Léegi nag sëñ naar, sëñ Saliou gendiku gi mu ko gendiku ci ñëw gi muy ñëw di indi àddee jamono ju nekk, mu ne ko yow daal xam naa ni yaay xorondoom.
Yaay xorondoom.
Mu ne ko benn bis mu ñëw, mu ne ko naar baa xanaa bàyyi woo sa kër dara, li nga fi indi bari na de.
Ndeysaan.
Mu ne ko Mbàkke de damaa xam ne sa baay dërëm junni lay def, moo tax bu may ñëw du ma fa bàyyi dara.
Wax na ko dëgg nag, wax na ko dëgg de.
Sa baay dërëm junni lay def.
Cay dërëm junni.
Nga xam ni kon ndekete yoo secret bi mi ngi ci dox jëm ci liggéeyal sëñ Tuubaa.
Xaadimu Rasul.
Ah, dox jëm ci liggéeyal sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa boo ko liggéeyee mu fay la, boo ko jëfalee mu fay la, boo liggéeyee ku liggéeyal sëñ Tuubaa mu fay la.
Dëgg la, dëgg la.
Ci lu wér.
Wax na ko sax ci béy.
Waaw.
Sëñ Moussa kay wax na ko.
Aha, nga xam ni kon ndekete yoo doo yem ci rek di jëfal sëñ Tuubaa, waaye boo jëfalee ku jëfal sëñ Tuubaa, faaw sëñ Tuubaa moo lay fay.
Ah, ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ñi muwul bor daa amuk fay.
Daa amuk fay.
Daa amuk fay.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Waaye sëñ Cheikh, ñiy liggéeyal sëñ Tuubaa ñépp te bootu ci sëñ Tuubaa di ay taalibeem, ëllëg yowmal xiyaam Seex Ibra leen fay.
Mbakke. Nga ni?
Waaw.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Fa ñuy maanaam payoor ñi doon liggéeyal sëñ Tuubaa, bu ñu leen wooyee ana ñi doon liggéeyal sëñ Tuubaa, ñun ñépp ñu jug taxaw.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa Seex Ibra la ñuy booleel.
La ilaha illallah.
Dëgg la.
Ndax mooy jëwriñ ji.
Ci lu wér.
Tool boo gis day am ku nekk jëwriñ ja.
Dëgg la.
Ana ñi doon liggéeyal Muhammad, sëñ Tuubaa mooy fay.
Ay waay, dëgg la.
Ndax mooy jëwriñ ja.
Salaam.
Bu ëllëgee ku mu seddul da ngay fande wala nga yendoo deñe.
Waaw, dëgg la de, lii de moom dëgg la moom.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, ndax daan wax naa loxo su tuut sii de, bu ëllëgee képp ku mu seddul da nga fande wala nga yendoo deñe.
La ilaha illallah.
Ah, dëgg la de.
Moo tax kon nit ñi, murid ñi ngi doon géejoo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu la Yàlla dogal de.
Ndax liggéeyal ko benn fan mu fayee la àdduna. Da nga daan bàyyi sa kër, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, gàddaay, dégg turam rek sopp ko rek dem wuy ji ko, dem jaayanteeg moom, say mbokk génne la, bàyyi la, ñii di la xas nii kii de yaayam daa yar dal.
Dëgg la.
Dem ba toll nii mu toll, jàng xam li mu xam ak xam-xam bi ne ci moom, mu ni ko yëlëb teg nee dem toppi moroomu nitam, kii yaayam ko yara dal la.
Ndeysaan.
Kii moom bañoon koo jur sax moo gën.
Ñoom loolu la ñuy wax.
Waaw, parce que mënuñu woon a gis ni ñoom nit ku ñuul dina mën a dem toppi nit moroomu nit ku ñuulam, ndax xeeb gi ñu xeeboon seen bopp.
Dëgg la.
Fa laysa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa suu al fahmi.
Dëgg la de.
Dafa am sëriñ bu baax bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass. Bi mu bëggee xamle boppam dëgg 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 ak at yi mu am ak Yàlla xam-xam bi mu def ci moom, dafa référé woo ci bayit woowu.
Ndeysaan. Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Dañu xadd xaala fi hada al majaalil amjadu xadimu Taaha malikiyul Ahmadu.
Ndeysaan.
Fa laysa yuksabu sawaadul jismi balaadatul fata wa suu al fahmi.
Waay Baay Ñas.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ni moom ngir bëgg ñu gëm ko moom li muy wax ak at yi mu am, faaw mu tegtaloo ci waxi Sëñ Tuubaa ji.
Dëgg la.
Waaw.
Pourtant xësa googu de bi mu am 20 at la ko bind.
Waaw, gis nga at yi mu am moo tax mu bëgg nit ñi gëm li muy wax, maanaam ñu bañ a tënku ci der bu ñuul la rek. Lan moo tax mu mën a imposer boppam, di bind, di jàngale xeetu xam-xam yi ak di wax mooy kan.
Waaye moom baa xam nga ne bàyyam doon ko jàngal, bàyyam ko jàngal tuuti jóge fi. Ci 1922, xam nga moom 1900 la feeñ jamono moom. 22 at bi mu koy am la fi bàyyam bàyyi ko, amul keneen koo jàngalaat.
Dëgg la.
Waaw, waaw, ya moom Li sëñ Moussa Sari Sow naan lu mën a xew moom, moom daa bokk ci góor Yàlla ya.
Xam-xam bi mu am kenn jàngalaat.
Moom Baye Niass.
Waaw, nee na Baye Niass daa bokk ci góor Yàlla ya.
Yi la bokk de.
Ndax day jàmbaar. Waaye li tax ma indi doxali fi loolu mooy thème bii ma toll di wax, dañuy thème bii ma toll fi ma toll ci thème bii la ko tedd waxee ni ci fii ma toll ci majaal bi ma toll, ku tedd ci la waxee woon lii, daal di cité turu Sëñ Tuubaa. Sa der dafa ñuul ba mu tax nga jàpp ni yow waroo wax ñu lay comprendre, waroo wax kenn di dégg say wax, waruñu laa boole ci borom xam-xam yi. Déedéet, taxul nga gàtt xel.
Dëgg la.
Ndax sa der mën naa ñuul nga raw koo xam ne deram dafa weex. Xam nga sëñ Làmp dafa wax wax ba am solo keroog, dani sëñ Tuubaa ñetti géej yi moom rek moo ci mas a xuus.
Waaw.
Loolu tëdd naa ko ñaari fan di ko xalaat.
Ah.
Waaw.
Mooy géejal.
Mooy li ñuy wax naan jayu Kajoor.
Waaw, jayu
Jayu waa Kajoor. Man maa ci mas a xuus ba jàll te kenn jëmm ko ci.
Dëgg la.
Te jaye xoo ci xam nu ñu ko waxee noonu ba bàyyi.
Sëñ Mbàkke Juuf la ko wax.
Waaw.
Da ko ne Mbàkke Juuf.
Waaw, ñëwal ma ci.
Mbàkke Juuf mu ni Mbàkke, mu ne ko ñetti géej maa ko mas a xus jàll te labuma.
Waaw.
Te labuma, waaw.
Waaw, ni ko jayub Kajoor maa ci xus jàll te jëyaaliwu ma.
Dëgg la.
Loolu dafa doy waar.
Ni ko laajub gànnaar maa ci xus jàll te masala jëmuma.
Allahu akbar.
Ni ko xuppam tubaab bi maa ko xuus ba jàll. Dellusi ci samam réew ba noppi jéggal leen.
Waaw, lii la Yàlla dogal nag. Lii moom la Yàlla dogal moom. Ah, Yàllaa ko dogal sëñ bi.
Xanaa kon day mel ni kon way suñ bay Jaxate yooyu mu doon wax naan ma gàddu bu wér man bëj géwél.
Waaw.
Sama ndënd lii ka kañ fi nag Sëriñ Bàmba ki xëy boole ñëpp daan.
Ndeysaan.
Ba fóore ki kàngam naan jàng fi jariñ. Mu seexal ko mënul aw araf ñu ni moo fi daan.
Moo fi daan.
Ba ñoon Yàlla ñee ñun bunti Yàlla yi ñoo ko yar. Mu jël jox ko mu fab jox ko kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan. Ba buuri wolof ne ñun lii ñu yor ku ko bañ di wëy. Mu fab toggi leen ak seeni yëf ñu bokk ni moo fi daan.
Moo fi daan.
Ba buuri tubaab ne ñi mosuwaa ji ñun kat ñoo ci des. Mu yëm mu ni gar fiit yépp dem ñu bokk ni moo fi daan.
Wallaay moo fi daan.
Mu xëy xëy déglu déggul fenn kuy baj bajee ko bañ mu ñibbi kanam ndaanaa ni lu yàgg daan.
Ndaanaa nga nii lu yàgg daan.
Waaw, xam nga mooy li nga wax ni ñetti géej yooyu xam nga ceddo yeeg.
Waaw.
Doomi soxna yeeg. Waaw, ak tubaab yi.
Waaw.
Kon day mel ni sëriñ bi kon fi mu tolloon moom ci majaal bi mu toll. Ba ma nekk boromam te dara musu cee yàqu. Kenn musul gis taas taasam. Amul wàllu Yàlla musu mas a toll.
Wallaay dëgg.
Ku mas a toll fi mu toll da ngay juum ci sa digganteeg nit ñi wala nga juum sa digganteeg sa borom.
Ci lu wér.
Waaw, benn nga juum jeng jëm ci nit ñi wala nga juum ci sa digganteeg sa borom. Waaye Sëñ Tuubaa Yàlla nangul ak juumam.
Dëgg la.
Ni ko Yàlla def, def ko ku Yàlla bind, Yàlla def ko noonu. Yàlla da koo ber.
Da koo ber, billaahi.
Xam nga Cheikh Ibrahima Diop Almasar dane ko fardun lahu kullu fardin saara muftaxiran wa huwa bi xaaliqihi l muhnil ganiyil xayyi.
Ndeysaan.
Ganiyil xani.
Ndeysaan.
Ay waay.
Kenn la Sëñ Tuubaa, kenn la koo xam ni kenn ñëpp boo boole ñi ñuy wooyee fardu yépp dañu doon ngéejoo mel ni moom.
Barki Sëñ Tuubaa.
Mooy fardul jaame la boobu. Te Yàlla mii aji doyloo moo ko doylu mu nekk ku doylu. Sëñ Tuubaa kenn fuqul bëtam.
Déedéet, luy loolu.
Mas ngaa gis ku ñëw ci Sëñ Tuubaa di fa wut. Waay waay, man moom dama ko
Lan moo leen leer ci ni sëñ keneen kenn fuqul bëtam?
Kenn fuqul bëtam.
Kon luy loolu. Sëñ Tuubaa boo ñi ko xamoon sax kenn fuqul seen bët.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ñi ko xamoon sax kenn fuqul seen bët.
Waaw, xam nga waxi sëñ Mor Mbaye Cissé jooju mu ne wax sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Am yoo taxoon a jóg bam naan nekk ab walli ab fii ab wëyu kër Sëñ Tuubaa moo ma gënal nekk ab walli feneen.
Wax na dëgg.
Waaw, loolu da am lu ko tax a jóg.
Wax na dëgg de.
Xam nga yooyu day indi, day wane ni maanaam li Sëñ Tuubaa doon.
Waaw, kenn foqul bëtam.
Kenn foqul bëtam.
Sëñ Moussa Ka ne sëriñ bi waaju ko gisoon mu gis la, koo mën a tey gisut du tax mu doy la.
Waaw.
Sëriñ bi waaju ko mosoon mu mos la, koo mën a tey mosut du tax mu saf la.
Sëriñ bi waaju ko mosoon ci sab xol.
Laat génn fii nga dugg da ngay delluwaat ci lalu teeb tawat ja de. Fii gars yi ni ñu li séq yi di baaxul de, ku nekk wax nga geesu.
Ci Yàlla. Sëñ Laat daa xoromu.
Nee na mbaxana mi da cee am moo tax mu neex.
Ah, da ah.
Xam nga sëñ nee na Sëñ Tuubaa mooy làmp boo xam ni.
Waaw.
Maanaam du fay, maanaam weer woo xam ne du suux.
Wallaay ndeysaan.
Mooy Sëñ Tuubaa, badrun munirun. Walakin la afoolu lahu. Mu Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Xam nga weer wu génnoon léegi nii. Nes tis tuus mën naa duggaat gëmmu.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mooy weer woo xam ne bi mu fenkee ba léegi dootul suux.
Lam yanhu samsu kalkali ufuulu.
Oh. La ilaha illallah, la ilaha.
Badri munirin xaaba fil xar bi summa la xamil xar bi samsan rifatan wantisaara. Loolu moom naaru gànnaar ma ko Cheikh Soda bi ma ko wax.
Def leen ma Def leen ma ndànk rek.
Wuy ba.
Waaw.
Cheikh Sey, ni la gaa yi bëgg a def baaxul de.
Waaw, ñu gaa yi ñu ngi may saqatoo, waaye def leen ma ndànk rek.
Sëñ Abo Fall, sëñ Abo Fall nee na.
Ah.
Nee na nañ la def ndànk.
Nañ ma def ndànk sëñ bi.
Waaw, sëñ Abo Fall nee na daal nañ la def ndànk rek.
Dajaa teg ni ab xéewal la, tawub xéewal la ci ki koy teral.
Ndeysaan.
Ki koy gotti nag moom gaynde la ci moom.
Gaynde.
Sëñ Tuubaa, waaw.
Wax na dëgg.
Ani xaysun li mukrimihi laysun li muhtahini. Sëñ Tuubaa ku koy tëkk, ku lay raw yomb de, ku lay daw yow romb jëm feneen fu muy lu muy wuti xanaa dof.
Ne yaa saytu mboolem.
Ndax yaa saytu mboolem lu nit di wuti.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ku not gaynde Not segg ak mu far dàq ñay mu daw.
not segg. Waaw.
Du sowoo ki boy. Noppil te wuy, Yàlla gis na la.
La ilaha illallah.
Li moom dara gënu ko di dëgg.
Dëgg gu wér, ah. Waaw. Jox ko micro.
Sëñ Laat, sëñ Laat, waxal li nga bëgg.
Ñu takkal ko leader politique.
Ah, waaw waaw.
Waxaat ko li nga wax daa duggul ci micro bi. Sëñ Laat, waxal li nga bëgg a wax.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Sëñ Cheikh li mu wax nii.
Cheikh Sey, waaw.
Cheikh Sey Assirou.
Waaw.
Moom lu mu wax.
Waaw.
Xaw ma ku ko takkaloon Sëñ Tuubaa mu neex si xol murid yi.
Waaw.
Am na ku ko tekkee sa moom roofal ko. Leader politique yii.
Ah.
Kooku nañu delloo suñu
Kooku de Tooñ nañu de moom.
Yàlla xam na ko.
Ay waay, ay waay.
Wuy ma, tooñ nañu de.
Ay waay.
Moom te si Assemblée nationale la taxaw wax bay di sëñ Cheikh wax.
Waaw.
Xam ku mu ko takkal.
Xam nga loolu mooy ñàkk gi xam waaye kam ko
Waaye kam ko
Assemblée nationale. Duñ kañ lañ koy def, alxames wala xaw ma jeudi, xaw ma par mercredi.
Daa mel sax man daa mel du ma leen bàyyi xel nag de. Man Yàlla xam ne Yàlla xam man Yàlla dafa maa nattu rek.
Xaw ma kuñ ko takkal de, waaye tooñ.
Wàllu politique dara laa ci xamul, xam nga nu mu demee noonu daal. Man daal
Man yaa ma tane
Kañ ko takkal moomu ko.
Moomu ko.
Yaa ma tane. Yaa ma tane.
Wallaay Man daal xam naa ne Yàlla nattu na ma daal. Man daal sëñ laat li tax xawma ci réew mi dara daal jaaxal na ma.
Wuyu ma, loolu yomb na. Yow boo xëyee Sëñ Tuubaa ngay ne.
Waaw.
Ah, boo xëyee Sëñ Tuubaa ngay ne.
Man de wax dëgg Yàlla, pour man sëñ Tuubaa président réew mi.
Waaw góor waay.
Man de dëgg Yàlla man fa laa nekk de, dëgg Yàlla fa laa nekk de.
Xam nga sëñ Yàlla la ngaa xam ne rek.
Waaw.
Man fi nii wax dëgg Yàlla moom.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke, barki Sëñ Tuubaa.
Waaye garmaas yi ci sëñ Tuubaa moom.
Sëñ Laat.
Dane bi Yàlla namee teral jaam ñi.
Bul ñëw di nu bëgg a rey waay.
Dane bi Yàlla namee teral jaam ñi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa la leen yónnee comme benn cadeau am addiya jox leen ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Hadiyatullahi lil akwaani jumlatiha. Ñoom ñëpp bu leen Yàlla namee na léegi da leen jox addiya ne leen seen hadiyaa ngi ne ñun ko may ko mu ne Ahmadou Bamba.
Maa la ko wax.
Mbindeef yëpp nag.
La ilaha illa.
Baabul mata bi muqimul fardi wa sunani. Boo bëggee tuub, sëñ Tuubaa mooy buntub tuub.
Loolu la Yàlla dogal.
Boo bëggee xam ku saxal farata ak sunna, ki ku ci wax lu wér ba noppi jëfe ko baaw yaramam sax ca dàkk ba sëñ Tuubaa wax xoole xam ni kii daa jaamu Yàlla ba jeex tak sëñ Moodu, sëñ Tuubaa ko sonn la.
Dëgg la waaye yow sëñ bi, dëgg la sëñ bi.
Sëñ Laat, sëñ Tuubaa sonn na.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa 1895 bi mu génnee ci réew mii ba 1927 ñu ko yóbbu Tuubaa, sëñ Tuubaa dalluwul.
Nga ni?
Wallaahi dalluwul. Daj ay coono yu metti avant muy am lii mu am. Mu daj ay mettit, lu ne mu gis ko, lu ne mu jànkonteeg moom. Tey sëñ bi xoolal ay ceeb yi niin la ñuy añee bàyyi.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Di toog di waxtaan, kilim di ñu upp nii, ñu yëg sedd bi, di yëg neex yi, di waxtaan ci jëmmam ji te moom amu ko woon.
Sëy nag wuyu ma, da ngaa bëgg yàq waxtaan.
Ah déet, sëñ bi, suñu Seex, maanaam kii tamit kii maanaam li mu daj moom ba pay fekkiwu ko ba noppi nag jox ñu añ bi ñuy añ nii.
Billaahi.
Ba pare ñuy nungu ñun kuy wax ci sëñ Tuubaa safaan wala ñuy nungu ku koy tëkkale keneen, ñoo bañ nag de.
Waaw.
Waaw, li ñuy dund nii ak moom li mu dund.
Waaw.
Ñoo lànk duñu mukk mukk suñu nopp yi du dégg ku ñuy tëkkale ak sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, loolu de.
Du suñu nopp moom du ko dégg.
Sëñ Daawur Sekk da àllu na, xam naa dina la ñëwal mbubb moom.
Na ma ñawal mbubb ma waxtaanee ci sëñ Tuubaa.
Waaw, dana ko def, dana ko def. Sëñ Daawur mi ngi lay dugg en direct.
Seex ne na ko ñëwal bubu.
Dana ko ñawal kay bu soobee Yàlla, sëñ Daawur Sekk dana la ñawal mbubb.
Nee na ko yaa waarisal Mustafa al Muxtaar fi xuluqin wa fi yaqinin wa fi ilmin abal xasani.
Ndeysaan.
Waay waay, sëñ Ibrahima
Yaa ngi waxtaan nag.
Yaa ki dondu rasulullahi ci jikko. Xam dañu dañu yonent bi wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan.
Wuyul Abo Fall daanukat bi nee suñ tubaab passé na jiitu réew mi.
Waay.
Mooy nee na mooy président àdduna.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de, moo jiite àdduna. Maa ngi tuub sax li mu wax ni moo jiite réew mi, kon moo jiite àdduna.
Waaw góor.
Moo jiite àdduna la jiite.
Waaw rek, nee na nan wax loolu.
Waaw, maa ngi koy tuubal.
Ah loolu kat sëñ Moussa Gane, sëriñ bi defar réew mi, defar mais mu tukki woon. Defar yamu daa romb ak ya daa war di ñëw Touba. Ku des?
Xam nga jël ko sa wàll.
Kenn desul de moom. Kenn desul sëriñ
Mais loolu
Loolu dolli ko, sëñ Modou.
Ñëwaat.
Nga ni sëriñ Waaw.
sëriñ bi defar réew mi. Defar mais mu tukki woon.
Ba mu tukki woon mooy Gabon.
Defar yamu daa romb ak ya daa war di ñëw Touba.
Barki sëñ Touba, dëgg la.
Kenn desul de moom.
Dëgg la di.
Ngor la lépp tey.
Mais lii dafa neex daal.
Baax na daal.
Man daal bëgguma sax kenn di wax rek, kenn di ko ne kuy wax daal na kenn loo xalaat daal waxal daal. Man daal fi ni nii.
Ah, noonu nga ko gisee.
Waaw, moom daal ku ne nañuy dugalante rek.
Mayel Modou Gueye 10 minutes. Jëlal.
De damaa joxe sama wàll.
Waaw, kon
Dañuy bëgg yow sëñ Laat mu nuyoo.
Sëñ Laat ñëw na, bu day nuyoo rek nga.
Sëñ Laat daanaka nuyoo na sax ndax moom daa ñëw rek dugg ci biir waxtaan daa.
Waaye Cheikh.
Mbacké.
Ñaar ñi nag yam na ñëw nag dende nag sëñ bi ba xool ni tege seen loxo yi.
Ay copain la.
Ilaha illallah.
Ñoom ñaari.
Maag seen Cheikh seen suñu loxo yaa ngi ca kaw, xool ñoom seen loxo yi nii.
Waaw.
Voilà.
Ah, nee Dañoo réglé
Kenn du mën a ci dara.
Sëñ Laat, ana Baye Mouride? Neen ma redressé soxna yi, mu dox sama diggante ak moom, ma redressé
Waaw.
Ma dressé.
Baye Mouride kay kenn du moom.
Ma dressé waale ko.
Nee na bi muy dressé soxna yi, sëñ Laat ne fa bëgg kii, mu ne ma dressé waale ko. Ma ne ah, mais wuy ma, moo taxit dressé bi de sant na ci. Ndax dressé boo xam ne waxtaan
Murit kenn la, murit.
Non, Baye Mouride benn affaire la.
Kenn la.
Waaye nag wuy ma, ku yéeme la de. Mbaa xam nga loolu Góor Yàlla pire la.
Murit ku yéeme la.
Waaw.
Seen dëkk ba kay sëñ bi.
Barki Yàlla.
Barki sëñ Tuubaa.
Te nag li ci gën a garaaw mooy boo doon tari Alxuraan ba kii ba bàyyi sadd rek danaan la sadda gi manqué na.
Waaw.
Eh way.
Moom murit.
Moom murit moom.
Te xool ko ni mu woyofee.
Boo ko xoolee da nga naan kii de xanaa moom mooy dofu kër gi, xam naa te loolu sax am nag mooy dofu kër gi nag moom daa ñëw rek nekk dofu kër gi moom.
Wuy ma, doon gi mu ko doon de, waaye bo la ilaha illallah.
Mor Gueye da koo xool ba mu yàgg mu ne ma xaaral ma ñëw. Ma ne ko foo jëm Mor dem ubbi walis ba génne mbubb ma ni ma kii dama koy jox addi Sëñ Tuubaa.
Te moom mën naa jàngale tafsiru Qur'aanu karim.
Ah.
Waaw.
Boo ko gisee de moom dara maanaam ab xam-xam moo dul feeñ ci jëmm ji daal ndax moom murit gi taalibe gi.
Waaw, daa murite, daa murite sëñ.
Moom daa murite.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, murite daal daa neex. Ah, ay ca sëñ laat.
Ah, Serigne Cheikh, ma wax fa xultu kalla fama alayya min xarajin.
Sama téléphone bi daa daan nee na.
In kaana shaqiya fi cheikhin lahu shaani.
Da ngaa àllu.
Mu ni fa faalam xamal ne xultu wax naa.
Dama ziyaare ji woon xalifatul awwal.
Kii di wax ni Almashari.
Mu dig ma ni daf may may. Waaw, su ko defee Isa ni ko waa loolu ay oto ba ban marque la?
Kalla fama alayya min Li wér te wóor daay mooy aw ma benn xaraj.
Ma wax ko marque oto ba. Mu ne ko ndax man nañ laa wax Ndax am na ci réew mi ak ñaata lay jar?
Xaraj mooy benn coona wala lenn lu may alak.
Baara Jenn Woo kenn ci taalibe yi mu gëstul ko oto bi ba ñëw ni ko oto bi am na ci réew mi waaye nangam lay jar.
Mu ni in kaana shawqiya fi cheikhi. Mu ni li fekk sama cofeel fama alayya min xaraj sama cheikh bi li wér te wóor daay mooy mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu ma war a métti wala mu war maa naqari.
Cheikh Issa yëkkati ay oto ba ban marque la? Ma wax ko marque
Xaraj mooy li fekk boobu li may métti may ak li may naqari ak li may métti fekk na in kaana shawqiya fi cheikhi.
Mu ni Am na ci réew mi
Mu ni li fekk mu ni sama cofeel
te shaani sama mbir yëpp.
Li wér te wóor daay
Mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu war a métti
mu daal di wala mu war maa naqari.
Li fekk boobu li may li may naqari ak li may métti.
lam doon wax Mu ni in kaana shawqiya maali li Baghdad sama laa wala lakin biir Jolof.
Li fekk mu ni te shaani sama mbir yëpp. Mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu war a métti
daal di xaysul xadimi xawa
li fekk boobu li may li may
xawa sirran yutahiru mu ni in kaana shawqiya maali li Baghdad sama laa wala lakin biir Jolof.
li fekk mu ni te shaani sama mbir Mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu war a métti
daal di xaysul xadimi xawa
waxaat boobu li may li may
xawa sirran yutahiru mu ni mboolem kaana shawqiya maali li Baghdad sama laa wala ñu ne ko ki ngay wax kan la Jolof.
li fekk mu ni te shaani sama mbir Mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu war a métti
daal di xaysul xadimi xawa
waxaat boobu li may li may
xawa sirran yutahiru mu ni mboolem kaana shawqiya nadahi li Baghdad sama laa wala ñu ne ko ki ngay wax kan la Jolof.
sama li fekk mu ni te shaani yëpp Mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu war a métti
daal di xaysul xadimi xawa
nee na waxaat boobu li may kilifa
xawa sirran yutahiru mu ni mboolem kaana shawqiya nadahi shurafa yi ci la ko Yàlla ci ñaari ñu ne ko ki ngay wax kan la Jolof.
mu ni te shaani Mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu war a métti
daal xaysul xadimi xawa
nee na waxaat boobu li may
xawa kilifa ci topp mboolem kaana nee na daal shurafa yi ci la ko Yàlla ci ñaari ñu ne ko ki ngay wax kan la Jolof.
mu ni te shaani Mu ne maanaam amatuma dara daal lenn lu war a métti li mu tubal ci ay
Mooy xaysul xadimi xawa nee na waxaat boobu li may xawa kilifa ci topp mboolem kaana nee na daal shurafa yi ci la ni ko damaa bëgg nga dugal ma ci lislaam. Mu yóbbu ko ci jàkka ji ko gën a jege ñu dugal ko wala moom mu dugalal ko boppam.
Waaw.
Ah, léegi day daa sëñ Cheikh day daal di nekk shérif.
Ndeysaan.
Bi si des mooy mën naa bañ a xam nit kooko wala mu gis ko, mën nay waxtaan ci sëñ Touba kooko yam ci internet bi ci vidéo am, vidéo sëñ Cheikh Say Assirou rek, moom vidéo bi neex ko rek mu dugg ci lislaam ngir sëñ Cheikh Say Assirou la dégg mu waxtaan ci lislaam ci sëñ Touba dara mu neex ko mu dugg ci lislaam sartaagal dugg ci murit.
Dëgg la.
Léegi Serigne Cheikh day nekk shérif ca boobaa booy tagg Serigne Cheikh Say Assirou da shérif boobu da nga koy booleeg cheikh.
Ndeysaan.
Parce que si ñaari côté yëpp da see jam picc. Voilà, léegi loolu moom mën na am te xam nga ko yëgu ko.
Waaw.
Moo tax sang dëgg daanaka Yàlla moo ko xam.
Waaw.
Bis bu ñuy taxaw bis bi bisu yomal xiyaam muy feeñalal Serigne Cheikh Assirou li ay waxtaanam di def ci réew mi, moom du ko xam ndax du fa egg. Xam nga Yàlla mooy egg fépp.
Waaw.
Moom du egg fii nga xam ne vidéo bi dafay egg ak bu fekkee ne dem na fi vidéo bi dem tamit du dem ci xolub xol bi nga xam ni xol bi nga xam ni moom du xam ban xol la daal ci xol yi. Kon kooku am na fu ko diine ji egg.
Waaw.
Léegi nag comme sëñ Cheikh Sey nga mën a àttee noonu Assirou mii, léegi sàkkaa sëñ Touba nga xool moom maanaam ñaata xasida la ñuy xëy dalal dal di ko jàng lu mel ni sixaar, ñaata nit a siy dugg ci lislaam ak yeneen téere yi.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Sey Assirou bu tubalee nit de c'est comme si ci yoonu sëñ Touba bi la moom loolu lay marqué. Maanaam sëñ Touba ci lañ koy marqué. Naka Sëriñ Modou Gueye, sëñ Saliou Sow, Maam Lamp, kenn ku ne bu waxee loolu lépp si sëñ Touba lañ koy marqué, si lañ koy atte, parce que ñoom ci sëriñ bi la ñuy dox.
Reconnaître nañ seen l'islam bu wéree Sëñ Tuubaa tax.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga loolu bu amee, yow koo tuubal rek dana mel ni Seydina Omar wala Seydina Abubakar Siddiq mu tuubal nit, dañ koy àtte ci Rasulullahi
sallallahu. Kuñ tuubal dañuy yéegal ci dara yi, maanaam Sëñ Tuubaa tuubal.
Waaw kay, waaw.
Ah, ci Yàlla.
Waaw, moo tax mu waxee ni cheikhun shérif. Ba noppi nag teg ci darif. Nga gis ni va bii mu jëfandikoo nii, nga xam ne mooy taat tànk bu ñu tomb. De taat tànk bu tooy, en sëñ Modou Gueye noonu lañ koy waxee ca taat daara ja.
Taat tànk bu tooy.
Taat tànk bu tooy, ñenn ñi naan ko taati daro.
Waaw, taati daro.
Waaw, taati daro ju tooy.
Taati daro day am.
Man ca cosaan la.
Taati doro day am vitamine moom.
Ca cosaan la.
Ah, sëñ Cheikh.
Loolu de daara ja la moom.
Ma ne ko taati doro day dem moo am vitamine moom.
Boobu moom lañ jàng ca daara ja.
Ah, Waaw waaw waaw.
boobu lañ jàng ca daara ja.
Boobu lañ jàng ca daara ja.
Waaw, taati daro.
Waaw, ñenn
lu mel ne xeetu ay ngémmiñ til de, loolu moom du wolof moom. Loolu njàngum tukulóor raamin xanaa wala.
Ay ngémmiñ til.
Loolu wolof la.
Wolof yu leer na.
Déet, gémmiñu till noonu la mel.
Ay gémmiñu till.
Gémmiñu till noonu la mel.
Mag ñi danoo ñawoon.
Ay ndëgal, ndëgalu fas noonu la mel.
Waaw, ay ndigal, waaw, ak ay ndigal.
Gis nga loolu ñu xaw kubéer ñu ne
xel kubéer, xel kubéer.
Mooy xaagu mag daal, xaa kabir.
Ni mu bindee.
Voilà.
Ni mu bindee mel
Ah, ni mu def kubéer noonu moo tax def ko noonu.
Xam nga xaa lonk boo dañoo xaa ak lonk mooy loolu mu mel ne ak lonk noonu.
Waaw.
Loolu mag ñi ay wolof yu leer nañu la.
Mag ñi daal tamit, mag ñi daal.
Mbaa xam nga ni def naa benn constat ci man ñi may jàngal.
Waaw.
Boo leen day jàngalee ci anam googu, ñu naan leen xel kubéer.
Waaw.
Racine.
Waaw.
Siin su tooy, siin su wow.
Waaw.
Ci la ñuy gën a gaaw a feri jikko nga leen wax alifun baa un taa un saa un.
Ah, alifun baawun taawun mooy lan?
Loolu arab bi la, Gis nga lii, xoolal son bi ñuy dégg.
arab yi koy arab yi, arab yi.
Waaw.
Son bi ñuy dégg.
Waaw.
Moom la ñuy gis. Koo ne xel kubéer, day xam lii dafa nduróog kubéer. Bii la ñuy wax.
Waaw. Ay taat tànk Wuy ma ta
directement.
Man bi may jàngal,
waaw.
Man ni ma leen jàngal ci façon bi, maanaam xeetu pédagogie ci wàllu jàngal, dama naan la.
Waaw.
Alif ñu maas ko ci kaw nga ni ma ah.
Waaw.
Man la alif ñu maas ko ci suuf nga ni i. Man la alif ñu maas ko lonk nga ni u. Alif ñu maas ko maas ak néeg nga ni e. Ma ñëw ci baa def ko noonu mu jeex.
Waaw.
Ah, nga xam ne
léegi bu araf yi jeex moom da nga day fekk nga dem si yoon. Waaw.
Ci saasi kay.
Ci saasi kay.
Te loolu mën na nekk si 2 mois rek.
Waaw, du yàgg.
Wala sax du fa yegg bu xelam neexee.
du yàgg nga
Ayca.
Bu xelam neexee du fa egg.
Ma nga noonu Sëñ Blat, yaa ngi ci Sëñ Tuubaa ak liggéey Sëñ Tuubaa.
Mu ngi nii.
Waaw, Zarif.
Zarif ji, xam nga ni baara la ko lëkkalee.
Waaw.
Zarif mooy koo xam ne liñ naan zarful makaan. Nga xam ne ca kaw njobaxtal la ne nekk.
Waaw.
Moom Sëñ Tuubaa mu ne fa.
Amul lu ko sut.
Ñii ñoo xam Sëñ Tuubaa.
Waaw, léegi amul lu ko sut daal. Zarif mooy loo xam ne ca kaw njobaxtal la ne amul lu ko sut. Maanaam amul lu ko tiim. Ba nekk ba noppi nag foofu mu dëgër fa, nekk fa baara, maanaam yaatu fa ba mënee su koo nattale. Nga xam ne kon loolu doy na waar. Ba noppi nag def fa ku dal. Maanaam ku ami teggin, maanaam fa mu ne ca njobaxtal la.
Waaw.
Maanaam wàcc du mënta wàcc te ak dal la fa nekk. Nga xam ne kon kooku fa la dëkk. Maanaam daa bëgg a wax ni ci kaw la dëkk moom. Maanaam ci tiim gi mu tiim nit ñi. Loolu mooy baaxam.
Dëgg la.
Mu ne gis nga wax na ko sax, mu ne nat bun. Kon loolu baax la ci moom.
Baax la, waaw.
Waaw, mu ne yaumu. Li lan la nii? Hakada huwa. Mu ni kon tabam googee dafa matale ci lépp, ci ñëpp nag. Tab gi mu tab, tabam gi.
Waaw.
Waaw, genre lay la ko lëkkaleel. Xam nga Yàlla buy lay.
Waaw.
Lay bi noonu muy nekkee yu tooy noonu.
Yu tooy tooyal lépp.
Waaw, lépp lay tooyal.
Lépp lay tooyal, waaw.
Hakada huwa.
Macha Allah.
Mu ni tab gi gàcceel na loolee. Waaye mu ni kulli insaani, képp kuy doomu aadama defal na la ko. Kon kooku kii xàmmewu ci ndax Daa matale, jërëjëf.
daa matale.
Ndeysaan.
Nga xam ne xàmmewu ndax yéefar la wala comme ni sëñ Modou Gueye sànq nu mu ko doon waxee ci olofal bi.
Waaw.
Moo dëkk ci réew mi, xawma la nag naan loolu. Noonu ko sëñ Moussa Ka waxee ni noonu la demee.
Moo defar réew mi mu jógee ak mam demoon ak foofu.
Réew moomu demoon ak
Mooy am na fu mu wax mënul gan tëlee dëkkam.
Waaw.
Amul xaar ma Yàlla ak nit. mooy tamit googu ngay wax.
Du xas nit ci Waaw.
Waaw kay, waaw.
Mooy mënul gan tëlee dëkkam.
Man nag Olofal borom moom boobu tamit
amul xaar ma Yàlla ak nit.
Du xas nit, du xas nit.
maam li ko sëñ Moussa Ka li mu ko wax foofu yëpp. Jox na ko ay jikkoom de.
Booba Mi ngi tàmbalee ci addunaa ngi toll niw fel ci moom mbaate dañu teeñ.
Waaw kay, ma nga.
Waroo mi tëndëng.
Tëndëng.
Xàmmeewu leen ak waroo mi teeñ.
Tëndëng mooy lan?
Waroo mi tëndëng mooy buur bu solu ba jekk.
Waaw.
Ñu ànd ak yow say dag di tëgg.
Ah, mooy mbërëmu tëndëng.
Waaw.
Waaw.
Xàmmeewu leen ak waroo mi teeñ. Mooy ki toog ci moom te teeñ di ko màtt. Léegi nag mu ne li lee tax mu daa tuubloo dammeel ak maxaaki teeñ.
Duniyaa ngi mel
Ala ko wax de.
Mooy teeñ ca Bawol.
Waaw.
Dammeel ca Kajoor.
Waaw.
Maxa am na yeneen xeeti buur yoo xam ni benn fal la ak pal la.
Fu kafe gi toll.
Li lee tax mu daa tuubloo dammeel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ku am léegi moom.
Sëñ Ablaye koy
Sëñ Lamp li muy wax ni
wóor ni yaa ko tooñ.
Jar na Kafe gi na gaaw ñëw.
li muy wax ni jar na kafe de, fu kafe gi toll. Ku am léegi moom na leen wóor ni yaa ko tooñ.
Maa la ko wax.
Ñoo ko tooñ de.
Cey lamp.
Wallaay ñoo ko tooñ. Dellul fa nga newoon bu ci kanam nga ñëwaat.
Jërëjëf.
Mu waxaat ci suuf ni ma zala baghida di kufrin wa asi di birrin ataahu ila kulli bi ihsanin.
Ndeysaan. Waay waay.
Moom da moom mii daa man way de.
Ah, kay ku la jàngal en route de moom la ko waxoon.
Masar day ma ne ko Masar kay weer na wees na ma.
Jàmbaar la, jàmbaar la de.
Xam nga lii booy jàng fiq dañ la koy wax naan la booy bañ bañal ngir Yàlla. Booy bëgg tamit
bëggal ngir Yàlla, waaw.
Waaw. Mu ni moom mii mësul deñ di bañ kii nga xam ne dafa weddi ngir weddeem ga.
Ahbibil mu'minuuna lil imaani.
Waaw kay waaw.
Waaw, lil kufraani.
Waaw kay waaw.
Walaw atal
ilayka bil jinaaya saaka wa saabil maali sil kifaaya.
Jëgg la.
Waay waay waay. Gaa yi dellu nañ ci majaalis ma.
Góor.
Waaw, Sëñ Tuubaa ne hubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw salaama kuntu
astafi. Wallaay ndeysaan.
Ca laysal birru.
Ah.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Saliou àllu na de. Waaw góor.
Waaw.
Mubghida kulli mujrimin.
Wa mujrima.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Baax na daal.
Maa la ko wax.
Laat di nga reetaan ba sonn ñii ma gis nii.
Yéen de kon firi ngeen bayit bi sax.
Man ak yow sëñ Saliou Mbacke ne lu ñu wax dëgg la.
Waaw.
Loolu la Yàlla def de.
Waaw, man ak yow.
Waaw, lu tax mu seppi leen ci yéen ñaar rek daal moo ma jaaxal.
Lu ñu wax dëgg la.
Ñoom ñaar ñi. Jërëjëf.
Man de sëñ Tuubaa laay waxtaanee, sëñ Tuubaa damaa xamul ba xam nag.
Waaw, wuyu leen sëñ Saliou.
Am na benn Bu nekk benn tali.
Mbiri sëñ Tuubaa rek laay wax man.
Waaw.
Di mbooleem seem ay ñiy liggéey ci wàllu menuiserie.
Waaw.
Waxtu wu ngeen tàmbalee dañuy déglu émission ba muy jeex, bari nañ nag, place yu bari la.
Ah, ay menuisier yi ne benn tali.
Rajo di ko déglu ni ki tey lañ ma ko wax tey.
Waaw, ñoo ngi leen di siyaare.
Ndeysaan.
Ci jëwriñ Moussa Faye.
Jëwriñ Moussa Faye.
Moom ak mbooleem ña fa ne yëpp.
Ndeysaan.
Teewlu loolu nag yóbbante la.
Jëwriñ Moussa Faye ñoo ngi koy siyaar ak mboolem menuisier yi ne benn tali yëpp. Sëñ Saliou Mbacke kay na Kayta mii di journaliste nee na ñoo ko yóbbante loolu agsi na.
Ndeysaan.
Ay ca seen blaat.
Ndeysaan. Loolu ñuy def noonu màgg na si ñun lool.
Waaw, tubarkalla.
Aha, sëñ Cheikh këf ka daa deñ di.
Indi ma indi.
Ma ngo.
In ma Ma daay fexe ba mu ñëwaat.
Tubarkalla. Tubarkalla, waaye seen blaat waxtaan wi am na solo lool.
Dégg sëñ laat naa ko.
Mu naan ko wa ashiya di xawtut ma mokkal bayit bi.
Laat ma rey waaye.
Wa ashiya di birrin bi kullin bi ihsaanin. Waaw, loolu la bayit ba tëree.
Waaw, ñun lay tuur la dem rek ak mokkal lim ci yor rek.
Kay mokkal moom bu dee mokkal rek def na ko.
Donc ñun lay tuur la dem rek.
Mokkal bu dee mokkal def na ko.
Man kay waaju maa tuut kii. Kon mu ngi noonu, mu ni mu ngi noonu ashiya di birrin ataahu lan ila kullin bi ihsaanin. Mu ni dañul tamit di dundal aji baax ji nga xam ne saa su nekk day indi lu rafet jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Moom Cheikhul Khadim lay waxal.
Ndeysaan.
Mu ni koo gis mu bañ ko rek, weddi gam weddi Yàllaa tax mu bañ ko. Wax nañ ni sëtam bu baax bi Serigne Cheikh Gaynde Fatma
Radiyallahu taala anhuma.
Radiyallahu taala anhuma.
Ndeysaan.
Wax nañ ni Senghor da koo masa woo ba mu ñëw, mu ni ko yow lu ma la def ba nga bañ ma?
Ah.
Waaw. Mu ni ko rasulullahi lu ma la def ba nga bañ ko?
Sallallahu Kon daxaa Senghor wedam na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah doon tax waaw.
Waaw, loolu ab tontu la de. Wax nga dëgg de.
Xam nga kooku ab sëtam mën a wax loolu. Xam nga ni kooku jéggi nañ ki jéggi na dayo. Te sëñ Cheikh Mbacke yàggul mag ñi ko jamonoon teel xalaasug sa papa Baye Bouchra gi. Ñoom rek mën nañ la cee wax ay qualité yoo xam ne da ngay xam ne qualité yu am jom la.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh 78 la fi jógee.
Waaw.
Xam nga kon loolu mag ñi ko fekke woon xëy na ba naam ñu bari ñu ngi fi. Waaw.
Cheikh mi daa sàggan, waaye bu góorgóorlu fekk fi sëñ Cheikh Gaynde Fatma daa sàggan rek, waaye sàggan a tax fekk ko fi, waaye bu sàggan bu góorgóorlu
Te lu ne nettali nañ ko ci ay avion baak avion ak jaayum gerte maak yu kenn xamul ba nit ñi di ko tere yu mel noonu. Waaye gis nga nam ko daan soobee la ko daan defee. Te kenn daw ci xat dawul damm.
Dëgg la de.
Ay waay.
Dëgg la de.
Ba ca ndaje mañ daan dem ca bitim réew ak yu mel noonu. Wax nañ ne am na ku ne bërët mu ne ko toogal rawoo fi magoo fi.
Magoo fi de, waaw.
Rawoo fi magoo fi.
Waaw.
Ñaar yooyu de am moom.
Sëñ Cheikh ca mag ña la bokk.
Ma ne ko ñaar yooyu de fa am.
Daa xam li xew.
Mag ak raw.
Àggal suuf, rawoo fi magoo fi.
Waaw, maa la ko wax.
Ah, xam nga ni loolu sëñ Cheikh.
Kii man la.
Ab sëtub sëñ Tuubaa la de. Baax na daal.
Gaynde Fatma.
Ah waaw, jàmbar la de.
Léegi nag moom la kii di wax nii, mu ni kon képp ku indi rafetal Serigne Touba day rafetal ànd ak yow. Mu ni naam fa aqlaamuhu usdan li baaxidihi xitaanuhu lbadlu lil xaasi waliddaani.
Ay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xanaa loolu la de.
La ilaha illallah.
Mu ni kii amul moroom.
Sëñ Tuubaa.
Waaw, neexma la amul moroom.
Walaay wax na dëgg, walaay wax na dëgg, amul morom de.
Ndax ay xalimaam ay gaynde lañu rek.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Li baax yi ci képp koo xam ne mbañalu lislaam nga am, nee na xalimaam gaynde la ci yow.
Xalima ak Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Wallaay wax na dëgg.
Nee na da mu ne day jox képp koo xamante ni noonu soppeeb lislaam nga. Daf lay mel ne daf lay jox. Mu ni raw ñeel na ko sori wala ko jege.
Wala ko wax de.
Waaw, te loolu xalimaam gi day jox képp ku sori wala ku jege. Loolu yaakaar naa leer na. Serigne Cheikh Assirou mi li ko xalima ak Sëñ Tuubaa di jox, njortu ma ne am na ko koy jox.
Déedéet.
Ci kenn ko ne ci ñun.
Li nga wax mooy dëgg sax.
Laata ngaa ñëw léegi sëñ Lamp wax na ko fi.
Li nga wax mooy dëgg sax.
Waaw kay, waaw.
Man kenn lokkul sama bët.
Jeex na.
Waaw góor.
Xalima ak Sëñ Tuubaa rek.
Moom rek.
Waaw góor waay.
Yow yaakaar naa sa asraar gi sax Sëñ Tuubaa la sa xasida yi la ciy jàppale.
Waaw, su ma xëyee, su ma jullee ba noppi nii.
Baadu
Moom la moom jox secret bi de.
Baadu ci la amee dof bi.
Xisnul Abraar de musu ko fi waxtaane Xisnul Abraar.
Dof bi.
Abraar de mooy sama fas, moom laay war sama génne du nang nangeeg moom nag.
Waaw góor waay.
Man xew daal moom.
Waaw góor.
Naa ko yow moom ñi mu maa génn sama kër te aw ma nu ma def ak yow.
Moom la raar.
Léegi nag su ma ko dóoree ba pare dama génn, lu waay def baax na.
Ah.
Waaw.
Lu waay def baax na.
Waaw.
Waaw.
Léegi yooyu yëpp da ko doon junj de sëñ Cheikh. Waaye da doon junj sëñ Tuubaa ne mu ni ba si yàgg mu ni aani.
Ah.
Kon waaw, kii may waxal nii. Bi daaka xaddim, maanaam wax na aani, wax na bi daaka, maanaam kon junj na ko ñaari yoon, maanaam leeral na, bëgg naa leeral ki may waxal.
Dëgg la.
Mu ni xaddim.
Waaw.
Xam nga bu nee xaddim rek ñëpp maase nañ ko xam. Waaw, mu ni waaye xaddim boobu mu ni xaddimal Mustafa. Xam nga. Mu ni wazayi salla alayhi. Mu ni bu fekkee ne am naa dara kenn ku ma war a dimbali, dimbal am naa ko ci moom la lool la bawoo. Lay ndeysaan. Mu ni salla alayhi ilahi kulla azmana. Kon sang mi alayhi salaatu wasalaam lay ñaanal foofu.
Amiin.
Teg ca maa salaamin bi kullin ali wal xunafa.
Amiin.
Gis nga mboolem waa këram ak saxaabaam yi ak mboolem xunafa yi.
Ndeysaan.
Mooy gaa yu baax yi toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay ca ma
Ay sahbihi, gis nga xunafa la firi noonu. Xunafa mooy saxaabatu rasul. Kon mu ni ahli ridwanin wa gufranin. Mu ni ñoom ñoo ñi may wax nag da leen dafa bàkk saxaaba yi foofu.
Waaw.
Mu ni ñooy borom ngërëm, ñooy borom njéggal.
Waaw, loolu Yàlla dogal de moom. Borom ngërëm di ko borom njéggal. Jërëjëf sëñ Lam.
Du ma ne kenn de masar mi.
Jërëjëf Sëñ Modou.
Masar xanaa.
Sëñ Modou wool ma sëñ Modou moom.
Sëriñ Modou Gueye.
Ay ca bismillah.
Waaw, daa est-ce que na sëñ Lamp jëlaat rek.
Déet, yooyu ma sëñ bul nu fontoo. Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaan baal buñ la waxee ngay
Nee na nga jël.
Te moo fi dàq ñëpp lool.
Moo fi jiitu ñëpp sax moom.
Soo ko si message na ma nee na nga jël.
Déet ñu Ay xam nga man fan yëpp maa ngi ñëw ci ñii doon siyaare joon, ñii doon omra joon.
Waa jël nañ seen wàll.
Barkeelu, barkeelu.
Waaw, sëñ Laat mi ngi tolloon ci Cheikh Ibrahima Diop Almasari.
Waaw. Yow duggaluñu liggéeyal sëñ Tuubaa.
Sëñ Lamp.
Njariñ li muy indi.
Sëñ Lamp dugal nu ci waxtaane liggéeyal sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Cheikh ñëw feelu ko. Basar ca Masar, sëñ Lamp ñëw gàttandu ko moom it.
Dëgg la.
Wala sëñ Laat boobu.
Ñëwal rek te indaale am
Waaw, waaye sëñ Tuubaa daal aw xaay cëpp la daal, xaay cëpp.
Xaay cëpp mooy lan moom?
Sëñ Tafsir boobu si la mooy wax sëñ Tuubaa xaay cëpp moom.
Xaay cëpp.
Loolu neex na de.
Ne sëñ sëñ Tuubaa aw xaay cëpp la.
Xaw ma lu mu doon nag, waaye lu neex la.
Wax na dëgg de kon.
Ah, sëñ Cheikh. Man xaw ma lu mu doon waaye
Waaw, neex na.
Sëñ Amadou Fadiama daa wax sëñ Tuubaa mbërum Yàlla mi.
Borom Yàlla mi.
Waaw, même sëñ Tafsir Moussa Dramé.
Sëñ Fallou naam borom barak bi.
Waaw, nga xam ne sëñ Tuubaa moom ku nekk ak fam la féete rek.
Waaw, maa la ko wax. Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Sëñ Masar mii kii doon tudd léegi.
Masar ndeysaan.
En fait wax na ko fa maa yax di mu sayxa illaa sahidun xani naari wal moo bi xaati bahidun.
Dëgg la de, moo ko wax.
Waaw, nee na ko sëñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal ku dul ko nar a texe. Ci neen saa boo ko liggéeyal suñu borom dana la sori la sawara.
Loolu dëgg la moom.
Waaw, fa maa yax di mu sayxa illaa sahidun xani naari wal moo bi xaati bahidun. Ca it bàkkaar ya nga xamante ne day orienté nit ki ba tàbbal ko sawara.
Waaw.
Nee na boo liggéeyal sëñ Tuubaa suñu borom dana la musal ci bàkkaar yooyu.
Ah waay sëñ, loolu neex na de.
Waaw, loolu téere bi sëñ laat doon firi léegi ci la nekk, mooy téere bi Cheikh Ibrahima Diop Almasari. Nga xam ne mag ñi, sëñ Cheikh, bi ñëwee sëñ Tuubaa rawante woon ab xam-xam, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa la doon rawante.
Waaw. La ilaha illallah.
Mag ñi doo dégg kenn ku naan la tax mu xejj sëñ Tuubaa xam-xam baa tax.
Dëgg la.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo, daanaka buñ koy tudd, li ëpp ci luñ koy tudd mooy njabootu sëñ Tuubaa gi mu jàngal.
Dëgg la.
Ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam. Sëñ Cheikh Say Asir wax na fi waq di xawaayi jël lasina fii xidmati wahab lahum maaraamu.
Daamu. Waaw, wax na ko de.
Waq di xawaayi jël lasina daamoo fii xidmati.
Ah waaw.
Gaa yi xam doon sax ci di ma liggéeyal. Wahab lahum maaraamu.
Waaw.
Saa bu tàllee seen loxo ne suñu borom, dama ne suñu borom fajal seen aajo.
Dëgg la de.
Waaw, ñooñu dama liggéeyal ñooñu.
Te sëñ Ndaam moom mësta ñibbi.
Déedéet.
Mësta ñibbi.
Yemu ci rek, boole koog rakkaa yoo xam ne.
Ñaata sikk yow. Waaw. Moo sëñ Modou Gueye, sëñ Saliou Sow mi li muy wax nii. Bayit la boo xam ne de.
Waaw.
Ñëpp a ko mokkal de.
Waaw.
Waaye maanaam man musuma gis kenn gën nituk Yàlla ku ko wax.
Ah.
Waaw, dëgg Yàlla.
Waaye sëñ
Loolu ci maanaam lu xóot yi la bokk te feeñ ba mel ni dañ ko banaliser.
Waaw, dañoo wax kaw gi rek jàll.
Waaw, waaye Waaye sëñ Laat, xam nga
war nañu koo gëstuwaat baax a baax.
Te lu yéeme la.
Xam nga
Loolu moom boo daanelee moom dana ci ñëw.
Xam nga sëñ Tuubaa.
Wuy ma, sëñ Modou bu daanelee sëñ Laat dana ci ñëw, ndax xam naa ne ñàkkul lu mu ci xam.
Xam nga sëñ Sëñ Tuubaa, bayit woo man di wax, donte ñëpp koy waxal sax, boo ko waxee ku nekk da nga ci amub jàngat.
Waaw, dëgg la.
Rabbi maay sar woon nii ni koy mim nii.
Waaw.
Billaahi, bu ma ne woon rahmaanu habli jamil xalqi rahmataman yux ni xani sarri man yux ni xani quraanu xaraa.
Waaw.
Daanaka ku nekk am ci loo jàngat lu bees tàq lay doon ci yow.
Dëgg la.
De loolu moom mbirum sëñ Tuubaa la, sëñ Tuubaa mbirum kenn du ko mindi.
Billaahi.
Sëñ Jili ka su ne sëñ Abib Mbàkke moo nettali.
Waaw.
Nee na sëñ Tuubaa bu toog ak yow nes tuut mun la xaar ma mu ñëwaat. Nee na bu duggee génnaat mel na sëñ Tuubaa ngay gis.
Waaw, lii moom dëgg la moom.
Waaw, nee na bu duggee génnaat.
Waaw.
Moom Sëñ Tuubaa kenn du ko miis.
Sëñ Tuubaa ngay gis kay. Loolu di wér na.
Sëñ Tuubaa doomi bàjjen du ko kale, doomi nijaay du ko kale, ab sët yëbu ko ba di ko kale.
Te nag Dañ koo ragal sax. Ñu ko xam dañ koo ragal.
Démb sëñ Issa Gueye imam laay waxtaanal ci guddi.
Waaw.
Soxna xuma nan Amar. Nga xam nee na daanaa wax naa yéen sëñ Tuubaa mi ngeen xam bokkut ak sëñ Tuubaa mi ngeen xam.
Soxna Aminta Amar.
Soxna Aminta Amar.
Waaw.
Nee na ñun sëñ Tuubaa mi ngeen xam. Soxna Aminta Amar mooy waajur sëñ Masamba.
Masamba.
Nee na sëñ Tuubaa mi ngeen xam, boo fa masaa toog waxtu añ wala waxtu reer, nee na boo fa jógee bu àgg da ngay suur këll. Doo ko sax tal.
Wax na dëgg. Fii xidmati waab law maaraamu.
Waaw, fii xidmati waxab lahu maaraamu.
Waaw.
Waxaat na feneen ni ina la sina saaraho fii xidmati fa lahumu diyaar wastal jannati.
Ok, boobu nag moo garaw nag moom.
Waaw kay, ina la sina saaraho fii xidmati.
Waaw. Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ñi nga xamante danoo gaaw def effort ànd ak xol bu dal dem ci di ma liggéeyal.
Waaw. Waaw.
Waaye nan séentu seen ab dal waaye ci aljanna.
Ba nag fa mu wax moo garaw.
Fa lahumu diyaar wastal jannati.
Waaw.
Ca digg àjjana.
Xam nga mu foofu mooy fan?
Maam ca ville ba.
Bëgg a xam.
Te nag digg aljana nag borom xam dañ koy firee jannatul firdaws.
Ca ville ba rek mooy ville ba.
Même waaw, jannatul firdaws nga xam ne mooy yonent sallam day wax ne bu ngeen dee ñaan aljana ni ngeen ñaan jannatul firdaws. Fa lahumu diyaar wastal jannati. Nga xam ne nee na ñi koy liggéeyal nan séentu seenu dalwaay foofu.
Ndeysaan.
Waaw, léegi ñi nga am soxna di ko woowee Firdawsi nag, kon ñoom.
Ah, est-ce que da ngeen kontaan ku nekk ak fa la waaye toll ba nga wooyee ko de moom. Waaw, seen kontaan te àgg foofu rek de moom.
Modou Guèye mi dégg naa muy wax xaw ma.
Yuusufa lañ koy woowee moom. Yuusufa.
Am na bu muy war moom.
Ah, moom ki muy woowee.
Waaw, ki muy woowee.
Ah, am na. Dem jàllal.
Kan ji?
Wala moo diyaare wasal jannati.
Wastal jannati. Nga xam ne mag ñi bu ñu ñëwee Sëñ Tuubaa du nga xam ne seen xëntoo du xam-xam bu ñuy xëntoo ci kanamu Sëñ Tuubaa de.
Waaw.
Sëñ Tafsir Moussa Dramé de maa ngi koy tudd, bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Nga xam ne dafa yónni doomam ju ñuy wax sëñ Baabu Dramé.
Waaw, mooy sëñ Baabu Bodé.
Waaw, nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yebal ne ko dama wal ma sa baay. Sëñ Baabu moomu, sëñ Tafsir Moussa Dramé da ko yónni ci Maam Sëriñ Fall.
Ndeysaan.
Ne ko bàggee nga laajal ma ko nu may def ba doon murid saadix. Nee na jaamono suñu borom ba suñu borom tegal ko mboolem garaat yëpp, mboolem maqaamaat yëpp suñu borom tegal na ko. Nee na waaye nee na maqaama murid saadix ci boppam moom gënal.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Waaw, nee na maqaama murid saadix, mboolem garaat yi suñu borom teg, maqaama murid saadix moom ci gënal.
Kooku am fulla.
Murid saadix, gis naa ci mbirum Si Alaaji Mbàkke. Nee na diggante wàlli ak murid saadix day wutale.
Waaw.
Nee na mbootu mi nga xamante ne dañ cee boot wàlli yu ba mu fer.
Waaw.
Buñ ci bootee murid saadix, balaa digg tisbaar jot mbootu ma dana xar.
Allahu akbar.
Murid saadix, murid saadix aw ñi ñëpp.
Murid saadix.
Xoolal.
Ñi ñee ko yàpp, waaye murid saadix sëñ bi.
Murid saadix. Murid saadix am na niveau de.
Ya moom li mu wax nii.
Waaw.
Du yaa tudd sëñ Baabu moom sëñ Tafsir Moussa Dramé.
Waaw.
Sëñ Baabu Bodé Dramé moo wax ni. Lii doomam moom moo ko wax Baye Busra. Mun ko mujj na bi mu nekkee mag daana wax ni. Aka neexoon ma gis wàlliyu. Ray ko tàbbal ko sawara. Doon murid saadix.
Ah.
Waaw, loolu.
Murid saadix mën na loolu ci wàlliyu.
La ilaha illallah.
Waaw.
Yàlla nañ doon ay murid saadix.
Amin barke.
Ah, bon ko doonee lii sëñ Tuubaa mi wax ci téere Masaalikul Jinaan.
Sëñ Abdou Lahat mi nga xam doomi Sëñ Tuubaa la danaa wax ay murit lan waaye saadix lan bëgg a doon.
Waaw, moo ko mat de.
Léegi nag moom sëñ bi ku reetaan reetaan gu àggul sax nga ne murit la moom saadix.
Def naa ci benn conférence moo doon wax de, ñu may laaj ci baatu murid saadix, man de xam naa ci daal moom. Mooy ñun ci suñu biir. Danañ bég ba wax la murid saadix, dañ la ko yéene rek. Moo tax ñu wax la ko. Waaye jàpp naa ne sëriñ bi nga ne aslamtu nafsi moo la ko mën a seedeel.
Sëñ
Waaw, bi nga ne aslamtu nafsi.
Sëñ Bay Mbàkke ña nga xam damaa yem.
Moo la ko mën a seedeel.
Nee na ma yow ku la jox 2000 yu daje rek nga ne ko murid saadix.
Murid saadix.
Waaw.
Waaw.
Léegi sax am waykat bu ñëw Junni yu bëri sax ñu ko murid saadix.
Boole nga xel keneen jox.
Waaw.
Boole nga xel keneen jox ko.
Waaw, mu ngoog.
Sëñ laa ne ko sëñ Tuubaa mi ngi wax ci téere Masaalikul Jinaan bi nga xam waxuma liggéey sëñ Tuubaa dong, waaye mooy fa mu naan waxi la in dara Yawmul baari wa duriba siraatu Waaw.
fawqa naari.
Wa kaabadal Naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmahin fa yamurun lil jinaani musrihin bi an yuqaalu lahum dol janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna.
waral jawaay wal xumma.
Kon boog faxdimuhum turan li wajhi llaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Sëñ Tuubaa ne ëllëg yawmal xiyaam bu suñ borom dajalee penc bi, ñooñ penc bi taxaw.
Waaw.
Njàqare ak métit wër jaam ñi.
Waaw.
Nee na suñ borom dana yebal aji woote joo xam ne day ñëw ne ana ñi daan liggéeyal jullit yi. Ana ñi daan liggéeyal jullit nee ñoom ñëpp ñëw. Nga xam nee na njàqare yi duñ ko fekk, tiitaange yi duñ ko fekk. Danañ ubbil aw yoon ca yoonu aljana rek ñu dem aljanna. Nga ñoo dana àgg ba seeni daluwaay ca duñ yëg la xew ca penc ma ci métit ak naqar.
Ndeysaan.
Waaye léegi liggéeyal góor Yàlla gu toll ni sëñ Tuubaa nag. Nga xam li temps bépp waxtoom bépp da ko liggéeyal sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Mag ñi leen doon rawante ci sëñ Tuubaa mooy di ko liggéeyal.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall.
Baabul Muridiin.
Aw turam bu àggee ba ni boo nee jërëjëf sëñ Tuubaa jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Ab liggéey la.
Dëgg la.
Liggéeyal sëñ Tuubaa du sëñ Modou Moustapha daa wax naan sëñ Tuubaa ma jur. Dégg naa ngërëmu ay yoon waaye juba moo doy. Daal di nan dem ca curi ba fa ne yow fase.
Waaw.
Bu àggee da nga fa fekk fas woo gën a suur maa koo andil. Bu ñu demee ca sàkket ya ñu ràbb, woo fa gën a baax maa koo ràbbal. Bu ñu demee ca sàq ma, sàq ma fa gën a dëgër maa ko ràbb.
Ndeysaan. Ca kaamil ya.
Waaw, bindal naa ko 40 kaamil.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ak ñaar sax li ma ci amul njaay ngi daan dolli.
A jàmbaar la de.
Waaw, dal di ne nag duma cuune.
Waaw, du cuune.
Waaw, nga xam ne moom sëñ Tuubaa ko jur. Waaye liggéey sëñ Tuubaa moo ko doy.
Moo ko doy.
Nga xool njabootu sëñ Tuubaa gi dañ daan xantuwoo di liggéeyal Seexul Xaddim.
Waaw, dëgg la.
Waaw, njabootu sëñ Tuubaa gi. Sëñ Mandumbe mi liggéeyal sëñ Tuubaa ak bëgg koo jekku. Jaral na ko mu dem dëkk bu ñuy wax Xaay.
Bàjjen May.
Waaw, mu dem dëkk bu ñuy wax Xaay ca Mali.
Waaw.
Fa la demoon moom sëñ Mandumbe.
Waaw.
Ba mu àggee daa soppi tur wa. Tuddee Ahmadou Fofana, sant wala soppi sax.
Ndeysaan.
Ahmadou Fofana. Lii sëñ Ousmane Mbacke, sëñ Ousmane Mbacke moom sëñ Mamour Dendey.
Waaw.
Moom ma ko nettali.
Dëgg la.
Sëñ Ousmane Mbacke moom sëñ Mamour Dendey moom sëñ Modou Xabaan moom sëñ Mandumbe.
Waaw, kooku leer na boobu.
Nga xam ne nee na daa dem dëkk bu ñuy wax Xaay ca Mali. Booba ñu ngi ci liggéey jumaay Njaareem ji.
Waaw.
Soppi aw santam tudd Ahmadou Fofana.
Moo fa jaar de.
Addiyam di dajaloo di ñëw ci sëñ Tuubaa, addiyam di dajaloo ba sëñ Tuubaa ne Ahmadou Fofana mi di addiyam ci bari na. Bin gëstu Ahmadou Fofana rek sëñ Mandumbe Xabaan la.
Addiyee sëñ Ibra Xujja.
Addiyee sëñ Ibra Xujja dana ko jël moom.
Addiyee sëñ Ibra Xujja.
Addiyee sëñ Ibra Xujja.
Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Waaw.
Kii nii daa am lu ma bëgg a seede ci waxam ji.
Sëñ Modou Waaw.
Li muy wax nii. Keroog ba muy ñëw Xabaan moom sëñ Mandumbe Mbàkke radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Nga xam ni ku ñuy wax Njóogu Njaay la fa
Yaa ngi bëgg mos
Yaa ngi dellu sa turandoo defe
Yaa ngi bëgg mos dara de.
Ak ku ñuy wax Ndun. Ba mu ne cëpp yor fasu ngelamu.
Waaw.
Maa fekk bakkan maa yow fa nga dëkk moom loo ci wax dëgg la.
Keroog dañuy bismillahi ala ardi tawfiq.
La ilaha illallah.
Ndax dëkk
Nee na tawfiq ji mooy sëñ Tuubaa yebal gam fa ko yebal.
Allahu akbar.
Waaw.
La ilaha illallah.
Nee na keroog moom la njëkk a gis, ñu ne ko yow de ka la war a may suuf yaakaar naa ne du ngeen méngoo, ndaxte moom day moom maanaam sa diine ak diineem sax duñu benn, te moom la muy jëfandikoo xam naa ne yow doo ko ko jox.
Waaw.
Mu ni sëñ Tuubaa di li mu bëgg lay tax mu am ko lu ne dagan na.
Waaw. Ay sëñ Mandumbe.
Daa di jàkkaarloog penku bi, daa di ana ko fi ne ci mag, ñu ni ko Njóogu Njaay fi ne. Mu rëttëbal fasam, da koo dawal ba ca ëttam mu taxaw.
Sëñ Laat, sa numéro bi mi ngi dox.
Àggal ba mu àggal xisa bu am solo la.
Sëñ Mandumbe.
Waaw.
Daa rëttëbal fas yu ba ci ëttam mu taxaw.
Déet Waxal.
Ca Njoogu Njaay.
Waaw.
Tur wi nag bu ko tudd.
Waaw, Cheikh Ahmadou Mba, Cheikh Ahmadou
Ab naa bul waaw kay waaw moom mën naa ko.
Sëñ Fofana, neel sëñ Fofana.
Sëñ Fofana.
Waaw.
Bala maa sëñ Modou Gueye di bëgg.
Waaw, nga ne sëñ Mandumbe.
Keroog nee na xale yëpp dañoo xël foo daw.
Mu rëppatal fas yi ba ci buntu kër sëñ Njoogu Njaay.
Ba ci buntu kër sëñ Njoogu Njaay.
Waaw.
Mu ne cëpp taxaw.
Oh.
Nee nañ keroog mel ni Seydina Omar mu peelu ci biir Ci biir kër gi ñëpp wër.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Nee na pënd bi ni kur fas wu mel noonu rek monsieur su koo gis ba di ko seetaan. Nit ñëpp ñëw di seetaan fas wi.
Maa la ko wax.
Jàngi sëñ Modou Gueye.
Nee na mu daal di taxaw daal ni jox ma satala gi ma yeesalaat.
La ilaha illallah.
Ñu jox ko satala gi mu jàpp julli ñaar rakk taxaw. Dañu ko ana yaay kan ci gox bi. Loolu la ko wax, ana yaay.
Sëñ Tuubaa la.
Maa la ko wax de. Boobu sëñ Tuubaa solu ci moom.
Waaw.
Waaw.
Mu ni ko fii de may kilifa gi. Waaye nag chef de canton bi mu nga fële ca sama kanam, ñaari dëkk yi dañoo sorewul.
Waaw.
Mu ni ko dama bëgg sëñ Tuubaa li mu ma jox bu soobee Yàlla ren jii bu Yàlla wàccee tawam bi mu fas yéene ko def mooy bàyyal ko ci tund wi.
La ilaha illallah.
Mu ni tekk ba si yàgg mu ni ko nañ ànd dem. Mu ni ko kon demal ma xaar la, ndax gankat du yuy bëy. Gan du yuy bëy ndax du xam fu ban yi bëy ya féete. Xanaa boo gan moom bu xamee fu bëy ya féete jéggi na dayoo. Ndax ay bëy ca ginnaaw lañ leen daan wékk. Ca saasi xol bi Yàlla tàggat ko mu dem ci moom wax ko ko. Ci ndun wax ko ko. Mu ni ko dañoo am gan te gan gi Ahmadou Mbacke moo ko yebal jóge Njaaréem.
Cey Yàlla.
Nee na fii suuf la fi bëgg su yaatu ndax day bayal Sëñ Tuubaa, jumaay Njaaréem la ñuy bëgg a defar. Mu ni ko man ay jur laa yor di sàmm. Mënoon na maa indaaleel fii pon mu bari ak sàngara su bari.
La ilaha illallah.
Nee na mu ni ko xaaral ma ñëw, rëtt mbalaat fasam delluwaat ci ab dëkkam, ni ko rus ko wax lam ko wax. Mu ni ko waxal lim la wax rek.
Ndeysaan sëñ mënu
ndax ñun ci Sëñ Tuubaa lañ ba woote, lenn lu ne dégg na ko saafara ko.
Maa la ko wax. Oh, góor Yàlla ngoog. Góor Yàlla ngoog.
Waaw.
Waaw.
Mu ni ko nee na day pon la soxla moom ak sàngara su muy jëfandikoo. Mu ni ko wutal ko loo xam ne saa bu ko naanee dootul naanaat.
Laa ci sàngara.
Ana fu muy jaay? Mu ni ko wax.
Waay sëñ Mandumbe waay. Mu ne ko ana fu muy jaay?
Mu ni ko dootu ko naan, ku bokk dootu ko naan.
Ay borom dendey.
Keroog ba mu ko naanee la ñëpp mbokkam ñëpp Tey Sëñ Tuubaa li ñuy lif ndun.
bàyyi naan. Oh, xoolal li yow. Ah.
Sëñ Modou Gueye dafa nga ko yóbbu fi ne
benn doq ba mu ca naan.
Waaw.
Na tuxa naanaatul.
Barki Sëñ Tuubaa.
Te mboolem lu yeewoo ci ndun tey murit saadax la gëm Sëñ Tuubaa.
Li sëñ Abdou
Waaw Mbàkke moom foofa la ay mbiram wax ko balaa suuf si, balaa defar suuf si commencé na ruuy.
La ilaha illallah.
Sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat.
Ay waay, waxtaan wa yàqu na waay.
Ma ne
Lii la sartangal biir xabaan wulli ko, wulli fa ay ruu.
Sëñ Abdou Lahat.
Jéggi leen jàll. Ñu ne ko léegi noo ko bëggee? Mun leen wax leen nu ngeen ko bëggee.
Ma la ko wax de.
La ilaha illallah.
Ñu ne ko fii dafa dëgër, suuf si dafa dëgër, xur la.
Yéen a laal xabaan de.
Waaw.
Waaw, noppi leen rek te
Wuy ma la sëñ Abdou Karim waxoon ni nit boo koy defar da nga koy defar ci li mu bëgg.
Waaw.
Ci ngay jaare defar ko. Sëñ Mandumbe ci sàngara sa mu bëgg ak pon ma.
Dañ ñoo dawaaj a bëgg.
Li ma yéem mooy maanaam man sax sëñ Cheikh, li ma yéem mooy Avant ñu koy jox tool yi moom defar na ruu yi.
waaj a bëgg.
Wax ja jeex bala ñu koy jox tool yi.
Ruu yi la njëkk a aro.
Sëñ Modou day jooye.
Bañ tooy xëpp.
Ah, sëñ Modou, sëñ Modou wax na la boppam bi ngay tàmbali, nee na bu tudd turam.
Lay Mbàkke.
May ko ndox.
Ku ñu tudd sab dëkk nga wuy ji.
Ay ca 88 628 08 18.
Kooku ku dëkk xabaan mënu ko fay.
Kon daal moom ak ñëw xabaan nii la demee.
Mayel sëñ Modou moom.
Gis nga.
Mais sëñ Ndiogu Ndiaye moom am na tawfiix de.
Lépp sax bu ma ko waxee du sotti quoi. Fii xam naa du sotti.
Jàngi sëñ Modou Gueye yi muy waaj def yaa koy waxtaan de.
Indil casque bi ci moom bala muy mbëkk miir bi. Sëñ Modou.
Gis nga sëñ Cheikh. Jërëjëf, waaye sëñ Tuubaa daal ñi ngay liggéeyal daal nañ sant Yàlla. Sëñ Mandumbe daal moom ci jëwriñ ñi la bokk la bëgg. Jërëjëf sëñ Modou Gueye. Waxfir zunubi wa zunubal muslimin wal muslimaati yaa gafuuru yaa muin.
88 628.
Nee na Yàlla ñi may liggéeyal Da nga leen jéggal seeni bàkkaar, waaye jullit ñëpp ak jullit ñu góor ñi jigéen ñëpp jéggal leen seeni bàkkaar.
nga bës de waaw. Nga ni.
Waaw, ci lay doog a wax ne bayit buy dama bëgg sëñ Ablaat ñëw ci muy waqdi xawaaija alladina daamu.
Waaw, fii xidmati.
Fii xidmati wa hab lahum maaraamu. Waaw.
Waaw.
Xam nga ñan ñoo sax di liggéey sëñ Tuubaa, loolu mooy njëkk wax ja, loolu mooy njëkk.
Mi ngi koy wutal sëñ Waaw, def ci ndox.
Waaw.
Sëñ laat bayit ba ñëw ci wax ca wax di awaay jël.
Ñan ñoo sax di liggéeyal sëñ Tuubaa, problème bi loolu la.
Waaw kay.
Waqdi xawaaija alladina daamu.
Sëñ laat mii.
Voilà.
Ci sëñ Abdu Laat.
Ci
Abdu Laat Jóob xaban mii. Waaw, nga ni.
Xam nga allazina daamu.
Waaw.
Daama yaddumu dawman. Léegi nag.
Waaw.
Dawman boobee nga xam ne mooy masdar ba moom la indee. Tëgge ko ca waawul jamaa muy mbooloo mu bari ma ña nga xam ne def nañ ko.
La ilaha illallah.
Góor lay waxal, waaye mbooloom góor ak jigéen saa bu ndajee góoree compte. Fi xidmati. Xam nga liggéey Sëñ Tuubaa ngay xool mooy kan. Sëñ Tuubaa ngay xool mooy kan.
Waaw.
Xool ab liggéeyam mooy kan. Xool circonstance yi mu ko defee fan la ko defee.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Xool kan moo nangu liggéeyu Sëñ Tuubaa ak ci kan la ko jaarale. Du Yàllaa ko nangu jaarale ko ci loxoy Rasulullahi mu ñëw ci borom.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom, loolu la Yàlla dogal.
Mu ni ñoom am nañ ko ba pare. Wahab lahum maaraam moom am nañ ko ba pare.
Waaw.
Waxul danañ am de. Xam nga wahaba moom fi'l maadi la.
Naa daal luzumu maa laa yalzam daal moom. Luzumu maa laa yalzam loolu daal moo ko moom.
Wahab lahum maaraamu.
Daamu raamu.
Alif mi mu wax.
Waaw.
Lay ndeysaan.
Ñett yu mujj yëpp ñooy den ñooy
Loolu daal moo ko moom moom daal.
Serigne Cheikh, xam nga lu tax am nañ lañ bëgg? Mooy warzuqhumul imaana, Yàlla daf leen a wërsëgal liimaan. Maanaam ñi sax ci liggéey borom Tuubaa.
Waaw.
Ngir lay xam ne am nañ leen bëgg mooy ci ngëm Yàlla ci la ñuy sax ba faatu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ak ngëm kay ku ko faatuwaale Sëñ Cheikh am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira.
Waaw, àjjana ngay jëm. Àjjana ngay am.
Warzuqhumul iman.
Wal islaam. Waaw, wal fatxa. Wal ihsaana. Wastislaama. Istislaam mooy mu baa, mooy mu bàyyi.
Jébbalu.
Waaw.
Kon xanaa fa kullu man asa déedéet.
Xadama ni.
Fa kullu man satamani aw Lahu tawbatu wastislaam.
Aw laama, aw laama, waaw kay.
Was voilà.
Ca Fawzeyni.
Waaw.
Ca Cheikh sa yow it ko garaw.
Maanaam na nga ko defaatal ba mu baax boo amoon ci Seydina Muhammad ak saxaaba ya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, laqad radiya anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara.
Waaw.
Mu ne la xewoon foofa na nga ko defal ci saasi, mooy ko jébbalu Sëñ Tuubaa am nga loola ci dafa lañ lay yéegal.
Allahu akbar.
Loolu yooyu na war.
Bul ci yam, mu ni ko wa jaasi mooy ñi sax ci dama liggéeyal. Anniya bil gufraani wa bil karamaati, karamaat la wax, wa bil ridwaani. Ay karama ak ay ridwaan, waaw, moo ko wax.
Bi alhamdulilahi lazi yujaasi ah.
Waaw, yu jaasi waaw, yu jaasi.
Mu ngoog.
Mu ni wajzuhumu ilal huda wal xayra, loolu tamit na nga leen ko defal. Loolu lépp ci xidmati wa hablahu maaraam la bokk.
Kon daal ñiy liggéey Sëñ Tuubaa ñoo moom.
Ñoo moom yii yëm, ñoo ko moom, waaw. Wajzimhumu.
Waaw.
Wajzim bihim ilal huda wal xayra, ñu sax ci jub fap faaw ak yiw. Mu ne bul ci yam de, wasrif humu an rida wa dayra.
Sëñ Tuubaa mi, Sëñ Tuubaa Barki Sëñ Tuubaa.
Moo leen ko fegal.
Mais ni liggéey bi sax li gën a neex mooy kaay liggéeyal ma, waaye lii nga ci war a
Waaw, mu ne waxfir lahum kullu laxa wa dan bi.
Lii nga ci am. Waaw. Waaw.
Loolu lépp la leen di faral.
Waaw.
Waxfir lahum, dañ leen di jéggal kullu laxan, neen waxu bàkkaar de, neen la wax.
Ak neen, waaw.
Mooy comme ça Serigne Cheikh.
Waaw.
Ah, toog na ba yàgg kurusam wadd. Jamono jooju kon tuddul Yàlla, deful dara, waaye nekkul ci ak mooy Yàlla. Parce que kurusam daa wadd, mu war koo jëlaat diggante boobu.
Mooy zéro rek.
Waaw, mooy zéro gii, zéro.
Bind nañ ko fa bàkkaar, bind nañ ko fa yiw.
Waaw, loolu mu ni na nga ko dindi, defal leen fa aw tuyaaba.
Ndeysaan.
Kon am murid mënut a fay Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Mu ni waxfir la kulla laxan wa zan, kon damaa jëlale zan bi nag.
Ah waaw, am na.
Wahab lahu maa salaaxal qalbi.
Jël ko.
Bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Jël ko, jël ko.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax ki, soxna si, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Sant, macha Allah, maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax kay.
Est-ce que
Macha Allah, di kontaan ci waxtaan bi.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Kooku soxna Ñanga Mbay.
Ñanga Mbay.
Soxna Ñanga Mbay.
Borom parfum yi.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Parfum yi de maa ngi koy dégg gars yi di ko wax rek.
Soxna Ñanga, jërëjëf.
Modou Gueye daal la ñëw naan ma ñanga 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 jox na la parfum.
Dinaa la ci indi sa wàll.
Waaw, Kumba waay.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Soxna Ñanga, ñu ngi lay siyaar bu baax, alhamdulilah.
Di kontaan ci waxtaan
Déet, parfum yi kay doy na sëkk, bul andi benn de, bu ko fenta doy na sëkk de moom. Waaw, loolu jox na, séddale naan ko ñoom, ku nekk parfum na ci.
Sëñ Cheikh sa xarit la de.
Déedéet, kii xarit boobu kii kay soxna ñanga.
Du sama xarit de, loolu kay na leer nañ.
Waaw, may ko mu wax, mayel soxna ñanga mu wax.
Waaw.
Waxal soxna ñanga.
Bu fi andi dara.
Maa ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Nabi Mustafa.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di leen ñaanal wér ak gudd fan ndax waxtaan wi macha Allah, yàlla leen Sëriñ Tuubaa faral boppam.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Soxna Ñanga, jërëjëf.
Sëñ Cheikh sa wàll dina ñëw incha Allah.
Jeex na, bu ko jox Modou Gueye nag, boo ko joxee du accident.
Bég nañ lool, bég nañ lool.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf soxna Ñanga.
Jërëjëf.
Sa sant bi rek moo ko yàq de.
Dina ko dina xool nu muy def ak yow.
Waaw kay, ma nga noonu.
Ñu ngi ziar soxna Ñanga, di ziar soxna Fat Seen baax, mi ngi topp jotaay bi.
Waaw.
Di ziar waa Padoa Builders ñëpp, ñu ngi topp jotaay bi.
Waaw góor, waaw góor, waaw góor.
Jërëjëf. Damay jàppale sëñ Lamp. Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Waaw.
Waaye sëñ Cheikh.
Mbacke.
Nañ sax ci liggéey sëñ Tuubaa.
Waaye Kii doon woote nii.
Moo ko mat de.
Waaw.
Yàlla xam wii sax day toog ba mu yàgg yëg Sëñ Tuubaa rek woo ma téléphone.
Yëg sëñ Tuubaa rek woo la.
Waaw, moom murit la moom, yëg Sëñ Tuubaa yëg saa mu ne ma sama mag ji day yëngu ci lii nga yëngu.
Ndeysaan.
Damay bëgg nga ma yónnee say waxtaan, ma ko yónnee.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moo baax.
Waaw, ay ca jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Ah, tabarkàlla tonton.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maam Lamp, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Sëñ Abdoulaat.
Waaw, sëñ Abdoulaat la waa.
Cey sëñ Abdoulaye, na nga def?
Waaw, ñu ngi ziar bu baax maam Lamp.
Est-ce que suñu xol sedd na lool ci.
Naka mbokki Tuuba?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ana sunu waajur mbaa mi ngi am jàmm?
Waaw, mi ngi sant Yàlla bu wér ak sëñ Tuubaa.
Waa kay, jërëjëf waay.
Alhamdulilah, macha Allah.
Sëñ Cheikh rek ñàkk sikk.
Mbacke, sëñ Abdoulaat, ñoo ngi lay siyaare.
Di dañal ay sikk, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Di ziar sama turandoo si Abdoul Ahad.
Waaw.
Waaw, di ko laaj naka yaram wax.
Sëñ Abdoulaat, wuyul.
Waa kay, sama turandoo.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax mooy.
Njaay Jaata, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, turandoo ñu ngi lay ziar bu baax, jóobu juba.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ziar sëñ Cheikh sëy Asiru.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Di ziar xaritu sëñ Cheikh. Sëñ Modou Gueye.
Kooku doo xarit,
Defe nga
Ko fi ne ni sol na ul.
maa ngi lay siyaar bu baax. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Sol na ul bu rafet de, ul bu rafet la sol de.
Waaw, loolu waaw moom.
Day mat, day xaw a xeereer, dafa ul.
Jàmbaar la de.
Parfum Mu ma koy
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yéen tey li ngeen waxtaanee, yéen da ngeen cee nekk sax ci.
Ah, alhamdulilah kon.
Muy liggéeyal Cheikhul Khadim, yéen ci ngeen nekk.
Est-ce que
Yaakaar na jataay bi sax noonu lañ ko dippee.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Saa su ne yéen a ngi tooyal xoli murid yi, di leen bégal.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñaan mbégte moomu ngeen di bégal murid yi.
Waaw.
Ah, ak jataay bi ni ngeen ko jataayoo, Yàlla na ngeen ko jataayoo ni ngeen ko waxee léegi digg Firdaws.
Amiin.
Amiin.
Waaw, ñu ngi leen ko ñaan ci barke Cheikhul Khadim.
Est-ce que
Kenn ku nekk yaa xam sa bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin toog sëñ Tuubaa, amiin toog sëñ Tuubaa.
Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Wax dëgg Yàlla, li ngeen nu yëg benn rek yëg nañ leen lu ko raw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, ñu ngi sant bu baax di feddalu suñu wëllëre ak yéen.
Ndeysaan.
Jërëjëf, incha allah bu soobee Yàlla.
Waa kay, jërë ngeen.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf.
Abdou Lahad Ndiaye.
Jërëjëf.
Ayca, ma nga noonu sëñ Abdou Lahad daa tombeeg sax fi nu war a yëkkate jotaay bi.
Jërëjëf.
Ñoo ngi am mbégte lool, sëñ Xalil ñoo ngi koy siyaar bu baax. Nga xam ne guddi gi moo fi ne di bégal ni gaa yi ci xiin yu yëngu yi.
L'animateur religieux.
Ma nga noonu, ay ca tàggoo leen.
Borom jom la de.
Waaw, sëñ Lamp.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikh Seck. Jërëjëf gars yi ñu bokkaloon jotaay bi, sëñ Cheikh Sey Assirou, Sëriñ Modou Guèye mu Sëriñ Saliou Sow. Di nuyu Cheikh Abdou Lahad Diop Xabaan, di sant ñëpp auditeurs yëpp, Cheikh Sidaati Diop. Mu ngi leen di nuyu, di bàyyi xel jotaay bi. Ñu ngi nuyu Joséphine bu baax ak ñëpp rek.
Ok.
Waa kay.
Daanukat bi tàggool.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Tey de moom sëñ Mandumbe.
Xam naa incha allah ba beneen yoon rek.
Incha allah.
Yàlla dolli jàmm.
Amin.
Defal ñu tawfiix. Ñu ngi nuyu baax Baye Baara Fall.
Waaw, ndeysaan, ñoo ngi koy Di ko ñaanal.
Ñu ngi koy ziar baax. Xam naa jéem na ba sonn, xam nga moom sax jamono ju nekk day bëgg a kii. Sëñ Mouhamed Loum maa ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu. Soxna Faat Seen waa nag, soxna Awa Seen, soxna Maam Jaara.
Soxna Ndeye Ndiaye Tëngéej.
Soxna Ndeye Ndiaye Tëngéej, ah ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Di ziare bu baax nag da soxna Maam Jaara Parcelle. Di nuyu soxna Roqaya. Di nuyu sëñ Bàcci Gueye, mboolem auditeur ak autorisé yëpp. Sëñ Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Modou.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di ñaan sunu borom gërëm jotaay bi ci barke Sëñ Tuubaa. Soxna ñanga, maa ngi lay nuyu bu baax, jërëjëf, yal na la Yàlla fay ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin.
Di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom doole ko yàggal te doole ko wéral ci barke Sëñ Tuubaa.
Sama bos nag nee naa ko bu ma ko jox.
Yow da nga fa amu parfois ba naan sama bés.
Ña nga ne
Yow fu ma jaar doo fa am bu soob Yàlla moom.
Waaw, jërëjëf. Ay ca ma nga noonu, ñu amoon mbégte lool ànd ak ñoom ñii tey, Serigne Abdou Lahad Diop Xabbaan, Serigne Lamp Samb Baye Bouchra, ànd ak Serigne Cheikh Sey Assirou, waaye ànd ak Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow, doon waxtaanee Sëñ Touba rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fekkeloo altine incha allah, ñu indiwaat rek beneen waxtaan rek incha allah. Di béggee ñëpp, di ñaan leen ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, waaye nga xam ne ñoo jiitu, ñu indiwaat rek beneen waxtaan rek incha allah, Yàlla defal leen jàmm.
Serigne Lamp Samb Baye Bouchra ànd ak Serigne Cheikh, Yàlla xare leen ci àjjana yu kawe ya.
Di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, jërë ngeen jëf.